Waaye mu gis ne ginnaaw mbir mi yaatu na lool, ca lu waay def it nag da ngay jàpp ne sa morom nga koy defal, lu sa morom yi def it nga jàpp ne yow la koy defal, ndax dañuy xam ne yéene yi yenn la, moom mooy feeñal sëriñ bi ak feeñal ab liggéeyam, taxawaayam bu rafet bu sell bi nga xam ne amoon na ko ba nu mu fi jógee. Mënoon na ne wut bis boo xam ne xam na ne moos ni waxtu di xate, xam na ne moos ni waxtu di xate, xëy na dana jafe lool ngir tomb yi nga xam ne moom la ñuy war a waxtaane ci sëñ bi yépp, ñu waxtaane ko ba ñépp doyal, bañ gis ne mat na sëkk, dana jafe lool. Waaye mu ne woon rek ne ñu tànn borom xam-xam yoo xam ne xam nañ ne bu ñu fi teewee, kenn ku ne tomb bi nga xam ne moom lañ lay jox, da nga ci mën a waxtaane loo xam ne lu mu gàtt-gàtt dana amal njariñ ñi nga xam ne ñoo xamoon ñu fàttaliku, ñi xamul woon xam, jural ñi nga xam ne dana indi ay junj ak ay joxoñ yoo xam ne ku ci sab yër àggul woon, wala sab gëstu àggu ci woon, wala sa xam-xam àggu ci woon, dana la jaral laxasaayu jéem a dem seeti joxoñ yooyee lu mu wundu, jéem koo gëstu. Nee na loolu moo waral tomb yi nekkul benn tomb, nekkul ñaar, waaye lu nekk rek dana mën a jur lii ñu wax léegi, muy fàttali ku xamoon ak xamal ki xamul woon ak soññi gëstukat yi ñu xam ne mbir yi des na lu baree bari. Cheikhuna al Xadim ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal gi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal, ca muy lu yaatu loo xam ne incha allahu taala ki ñu koy waxtaaneel di a Cheikh Ahmadou Mbacké Daarul Muxti danañ ci mën a jariñu bu baax. Tombum ñaareel bi nekk alamiyatu daawati Cheikh al Xadim radiallahu anhu, daj kapp wala àdduna wërngal kapp, wër gi nga xam ne daj na ko àdduna bi, moom woote Cheikhuna al Xadim ba fu mu mën a demit ñu mën koo nangul ngir li mu làmboo. Loolu it ki ñu ci waxtaane bu ñëwee dana mën a ci waxtaan lu nit ñi mën a jariñoo, muy ak docteur Abdoul Ahad Sané. Ñetteelu tomb bi nekk falsafatu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu fi tarbiyati wa taalim. Sëriñ Tuuba falsafa bi mu doon jëfandikoo ci lu jëm ci wàllu yar ba mu mën a jeexitale ci ak njabootam jeexit ju réy ji, ak xeetu njàngaleem it ni mu mën a jeexital yoon yi mu jaaroon, tërin yi mu daan tër, moom lañu fas yéene waxtaane. Ki ñu koy waxtaane moom it bu ñëwee danañ ci mën a doyal insha allahu taala, muy ki nga xam ne moom mooy al ustaaz al mudir al Cheikh Fadil Bousso Hassan. Ñeenteelu tomb bi mel ni xëy na moom xaw naa raar nuñ koy waxtaane, muy mel ne day jàkkaarloog murid bi di wax ak moom naan ko tasawwar jalasaat Cheikh al Xadim radiallahu anhu wa ka annaka jalasta. Da ngay jañeer jataayu Cheikhuna al Xadim yam daan jataayoo ak mag ñu baax ña, magam ña nga xam ne ñoom yar, ñoom la yar defar leen, ngay jañeer jataay ya di ko jañeer ba mujj nga mel ne dangaa toog ak sëñ bi muy wax ak yow. Loolu sëriñ Mbàkke Lo Muhammad xam naa moo ciy wuutu sëriñ Mamour Mbàkke Hamdi. Ñoom ñaar ñëpp di ay ndaw ñu jàmbaare, ñu am taxawaay, ñoo xam ne bind nañ ci mbindin woo xam ne xeetu mbindin wu bees la ci yoon wi, ca nag am solo lool. Tomb bi nga xam ne moom moo ci tegee di juróomeelu tomb bi mooy xidmatu Cheikh al Xadim li kitaabillahi al karim. Yàlla dogal ak docteur Mouhamadou Moustapha Diop Ndar waroon koo def, waaye mu am ngant, waaye buñ ci àggee des na ci résumé lu gàtt insha allahu taala. Ñu tànnoon juróomi tomb. Benn bu njëkk bi nekk xubbul qadim wa xidmatuhu lil maxdum.
Seydina Muhammad moomu ku ne xam na ne Serigne Touba mën nañu wax ne mooy ki ko gën a sopp ci jaam ñi. Loolu ku ko wax yaakaaruma ne juum nga, ngir fi mu jaar ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne dundam gépp Da ko seeyal ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal ko alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ne nit ki amut lu may jëmmam ak njabootam ak i waajuram ak waxtoom, te loolu lépp sëriñ bi da ko jëloon jébbalaat ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci biir cofeel gu diis gu rëy goo xam ni da ci daa giñ ci Yàlla ci wax ne Rasulullahi day moo ma gënal lu may moom. Gis nañ ci dundam léppam da ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam, juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi l alan, xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Këram yeeg bërëb yi mu amoon yépp it da koo joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida. Ay cëram sax da ko daa jox benn benn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bànneexu ak cofeel la. Xam nga bëgg du luñ mën a du lu am ay dawaabit ak ay régal ak yëf. Bëgg dañuy wax ne Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, Yàlla da ko mayoon mu mën a gis, mu mën a dégg li njanaaw yi wax. Benn bis dafa gis ñaari njanaaw, bu góor ak bu jigéen, ñuy waxante. Njanaaw lu góor li xamal ko ne ko paleb Suleymaan bee de boo ko bëggoon léegi ma dajjati ko indil la ko. Suleymaan muuñ laaj njanaaw li ci li ñuy wax misaal la rek. Nee na njanaaw la xamal ko ne ko loolu waxi hada kalaamul muhibbina, kalaamul muhibbina noonu lay mel. Sëriñ bi dangay gis ay cëri boppam lu ci ne mu di ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadiya. Laka lisaani maal janaani ba àgg ci zimaami al yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada, fi yadi ahmada li taati samad. Habli nabiyi sanati wa shahri, ay jamonoom ak ay atam ak ay weeram ak léppam da koo joxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ka dahaabi fii ka iyaabi, ay yëngutoom ak dalam lépp da koo def ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayanteeg moom wax ne mooy sama sëriñ te sama digg ak moom doxaliwuma fi kenn. Léeg-léeg sax nga gis mu giñ ci Yàlla ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg ci lépp lu may moom ginnaaw suñu borom tabaraka wa taala. Billahi ahbabtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam alayhi xayru salawatillahi. Gis nañ danaa wax sax ne adduna benn taar la am, lenn moo fi taaru, lenn moo fi neexit, muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha. Danaa wax ne man bëgg naa yonente bi, moo tax am naa loo xam ni doy na ma sëkk, ndax ku am lu doy da ngay doylu. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Danaa wax ne mooy sama yitte ci lépp, aw ma jëleen yitte lu may moom. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Danaa wax ne tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wittalu xol, mooy sama mbégteem xol, mooy leerug sama xol. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Dana wax sax ne mën a tudd turu yonente bi ci saw làmmiñ di ko tagg mbaa ngay julli ci moom, loolu xéewalug suñu borom la koo xam ni du ku ko bëgg a am am ko. Wax na ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yutihi liman yasaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali, dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim, daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Danaa wax ne su ma amee jàngoro yaram, wéradig yaram, lenn rek mooy saafara si, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Danaa wax ne bëgg gi ma ko bëgg àgg na ci ma fàtte leneen lu may moom.
Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Danaa wax ne dama màndi ci bëgg ko, maanaam bëgg Rasulullah bu doon am ñoll dama cee naan ba amatuma sago ci moom. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi thanaabi mutribi. Danaa wax ne bu doonu géej dama cee lab, xariqtu fi baxri mahabbati rasul. Danaa wax ne mujj na sama bëccëg ni guddi gi lëndëme, noonu la bëccëg bi lëndëme ngir bëgg gu tar gu nekk ci man ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi. Loolu wax na ci lu bare bare, nee na mooy samay farata, di samay naafila, di sama sunna, wasilati wa junnati wa jannati, faridati, naafilati wa sunnati sayyidina shafiina Muhammadin. Dana wax ne bugyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li arabi, mooy leeru Muhammadu nuuru qalbi astaniiru bihi. Wax na ci lu bare bare bare. Dana giñ ci Yàlla ne amulum kem, kenn melut ni moom. Billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu bni abdillahi dil ayaati, wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati. Wax na ci lu bare bare, wax na ne ñépp moo leen féete kaw. Annabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wa rusula wal amlaaka inda rabbiya. Ahmaduna al muxtaaru faaqa al faiqin al qudamaa wal xiyaar al laaxiqin. Inna bna abdillahi faaqa al xalqa lafdan wa maanan xuluqan wa xalqa, ala al baraaya wa anqaaha wa akramiha Muhammadin man lahu ma xirtu muxtasiba. Wax na ci loo xam ne àgg na ci wax ne képp koo gis mu koy tëkkaleeg mbindeef, xamal ne kooko xel ma neexul. Safiha man yaqiisuhu bi ahadi. Inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Kon bëgg gi mu ko bëggoon, te loolu ak yëmut ci wax rek, da koo jëf ci njëlbeenam ca Mbakke Kajoor ba fa sëñ Mor Anta Sali jógee. Ku ne seetlu na xasida yëm fi def ba nim ñëwee Tuubaa yépp, yitte yi bëgg a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca la nekkoon. Danaa wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg a siyaare, loolu ñaan na ko ba tàyyi: arju bi rahmatihi lmuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayahin daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Dana wax ne ñàkk gi ma ko ñàkk a ziyaara, gàllankoor bu mag moo ma ko tee ziyaara. Sama xol moom waxtu ne mi ngi koy ziyaara ji, waaye jëmm ji moom dafa am gàllankoor. Wa huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Àgg na ci wax sax ne loolu weesu na gàllankoor, xam naa sikk la su ne ci man soo xam ne moo tax suñu borom nattoo ma mënuma ko ziyaara ji. Yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi matxihi lbushaara, yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara. Léeg-léeg mu àgg ci wax ne dootu sikk sax, waaye lii bàkkaar la xam naa yoo xam ne moo ma tënk. Yaququni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Loolu daa mujj def ko gàcc. Nga dégg muy wax ne gafaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi aw ammaaru zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. Wax na ci lu yu bare bari waxin yoo xam ne xasida yi mu def ci diggante boobu day fësal cofeel gu réy gi mu amoon ci bëgg a siyaara ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ba sunu borom may ko nag. Bi mu ñëwee fii ci Touba, fi la njëkk a gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci fii ci Daarul Qudus, ci jàkka ja, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee. Yàlla dogal yëmut ci bëgg ko, waaye damay gàttal foofu rek, lépp loo xam ne taq na ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Sëñ Tuubaa moom lañu gis muy jëmm joo xam ni lépp loo xam ni dañ ko moomale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ca benn cër rek, da ko bëgg bëgg gu kawe. Danaa wax ne nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu.
Lépp lu tax ci moom rek noonu laa ko bëggee. Noonu la bëggee woon Alquran. Danaa wax ne Alquran mooy sama diine, diini kitaabul Mustafa laa xayru, mooy sama diine ndax mooy téereb Mustafa ba sallallahu alayhi wa sallam. Qur'aanu Ahmada laa abgi bihi badalan. Xadiis yonente bi noonu la ko bëggee woon. Danaa wax ne ahadith annabiyi anta xalili wa xabibi wa juttali bi sadaadi. Danaa wax ne kalaamuhu muy kalaamul Mustafa laa abtagi bihi badal li annahu ala kitaabihi adal. Bu ñëwee ci lu mel ne làkk wi yonente bi daa wax sax, noonu la ko bëggee woon. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësula bind ci lu dul lugal arabiya bi nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa wax. Te daa wax ne li tax ma bëgg làkk wi weesuwul bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko sabab. Xubbi lahu qaada lisaan al arabi liya wala wali bihi yazidu qurabi. Dadaa àgg sax ci wax ne maa ngi jéggalu Yàlla bu sama làmmiñ jengee ba jublu beneen làkk bu may lugal arabiya. Tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabiyi wa zafirtu bil xisaan. Danaa wax ne lugal arabiya aljana la ci man. Al arabiyatu gadat lii junna an il ida wa jannatan lil janna. Ndax baat yi Rasul lay da ko daa wax sallallahu alayhi wa sallam. Ma am mbégte nag ak bànneex bu rëy ci wax baat yi Rasul lay sallallahu alayhi wa sallam daan wax. Bi'tu siwal lisaani fi lugaati bil arabi, mu jaay làkk yépp jënde ko lugal arabiya. Yaakaar naa ci ay mbindam leen lañ seetlu muy baatub sant lañ gis mu wax ko ci lu dul arabiya, wax ko ci làkku français ak wolof. Li mu wax ne rabba sama wal ardi rabbal arshi laka saraftu jërëjëf wa merci. Te loolu moom cant gi mu doon sant suñu borom moo àgg ci moom foofu, mu wax ko ci làkk yooyu yëpp. Noonu la bëggee woon njabootu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la bëggee woon saxaaba yi. Saxaaba yi jox na leen hadiya joo xam ni yaakaaruma ne nit mas na leen koo jox te kenn dootu leen ko joxati itam. Suñu borom moo wax ne kenn ku ne, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadis, am na kenn ku ne da nga am kër guñ la tabaxal ci aljana ak kër ca sawara. Soo dee jëf-jëf ju baax, yaa ngi màbbu kërug sawara ga di gën a tabax kërug àjjana ga. Boo dee jëf-jëf ju bon nag, yaa ngi gën a màbbu kërug àjjana ga di gën a tabax kërug sawara. Kenn ku ne am nga ñaari bërëb. Sëñ Tuubaa nag dafa ñaan suñu borom mu jox ko kër yi noonu Yàlla yi nga xam ne buñ baaxoon danañ ko am ci àjjana. Suqli manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin waltu tayyibil janaan. Ba ko suñ borom mayee, mu def ko hadiyee saxaaba yi. Ataytu sahbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat amman ada. Hadiye jooju yëkkoor man des na gis keneen ku leen ko mës a jox, ñoom saxaaba yi. Te saxaaba yi la tax mu bëgg leen mooy bëgg gi dend gi ñu dendoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, àndoon ak moom. Mawlidu nabi noonu la ko fonke woon. Moom weer wi yëpp la daa mokk, la daa màggal. Danaa wax ne li daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan, du noonu la? Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Mi ngoo mooy jëmmi weer wi laay màggal, mag weer wépp la daa màggal. Dana wax ne bu weeru gàmmu ñëwee, dana wax ne wéradi yeeg feebar ak tayeel ak lépp day teqali koog man. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. Noonu yi la bëggee woon xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax askan gi ñu leen askan ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal na leen ba tey, taxawu na leen ba tey. Dafa jàppe woon jullit ñépp ñuy ak njabootam. Bind na wax ne li ma yéene ñi ànd ak man, moom laa yéene ñi àndut ak man, ñi nga xam ne ñoo jébbalu ci man, la ma leen yéene moom laa yéene ña ca des te jébbaluñ ci moom ñoom man. Taxaw na ci matlabu shifa yi, ñaanal leen ca ñaan yoo xam ni te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla ñoŋ na ko. Wali taquudu suula waqta talabi, loolu la sëñ bi wax. Te waxoon na suñu borom ne ko wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yadharu qulubuhum laysat tamiilu abada ila siwaaka haahuna thumma gada lakinnama talassusu aljawaarixi afdaahumu li aqbahi alqabaaixi fala tuwaaxidhum bima la yanqusuk wa lahumu habi alladi la yanfauk. Muy dem rek. Bu ñëwee nag ci xidma, ngir gàttal rek, ñu ñëw ci liggéey bi mu doon liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Foofu dañuy gis ne ci mbindam am na ñeenti anam yoo xam ni sëñ bi dafa wax ne ci lay liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Liggéey bu njëkk bi ma njëkk a wax ne xidma liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam gépp mu def ko ci jëmale ko ci loo xam ne day liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak luy taxawal njubug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi. Loolee sëñ bi da wax ne mooy sama diine, sama adduna sépp mooy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Diiniya xidmatu nabil maqbuli bi ma li yaxtaara maa sabili. Danaa wax ne sama lépp def naa ko ci biir liggéeyu Mustafa bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala alladi xidmatuhu ashgaali, ñooy sama yitte, taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmati lmuxtaari faxri qalami. Te li tax mu koy liggéeyal moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, danaa wax ne weesuwul bëgg jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dëkkuma ci leneen, beneen intérêt taxul bëgg dara lu may jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji rek taxul ma di def lenn lu may def jëm xubbu daatihi. Daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi yaquuduni li xidmati lmuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari. Li lay xamal ne Yàlla kese ak jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la bëggoon te benn intérêt lalul bëgg gi, mooy àgg na ci muqaddamatul xidma nga gis muy ñaan mu ne wajaal ni mimman yaxdimuunahu fil jinaan. Bu ñëwee ba aljana nag ma may ma bokk ci ña ko fay liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Te aljana amatul ay liggéey, aljana amul kër-kër, amul sax jaamu Yàlla ci niñ ko waxee. Kon liggéey boobu mu ko doon liggéeyal, liggéey bu sell la boo xam ni jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom dana wax ne liggéey boobu nag mooy sama lépp, mooy sama taarub adduna, di sama taarub zahir, di sama taarub batin. Zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia darajati fi lleyli wa nahaari xidmatu jaari l anwari l bahaari. Ci mbindum sëñ bi nag dañuy seetlu ne ñeenti anam la ko daal liggéeyalee. Ba ci jëkk mooy topp sunnaam, loolu wax na ci ne dama koy def ngir liggéeyale ko ko. Ñaareel ba mooy yeesal diine ji ak tasaare ko. Ñetteel ba mooy tagg ko. Ñeenteel ba mooy julli ci moom. Ci gàttal rek yu ci ne ñu taxaw ci yooyu. Bu dee topp sunnaam moom, mën nañoo wax ne Sëñ Tuubaa dafa copier woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a dund sunna ci li Yàlla sàkk. Moom danaa wax ne awma jenn yitte ju may xam la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ak lam daa def ma di ko jëfe. Laysat liya al yawma xaajaatun uammiluha siwa iqtifaika qafwa al qalbi wal badani. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuhu suxli wa xaajaati. Loolu moo doon yitteem, xam li wér ci sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu di ko ca roy. Nit ñi topp ci moom it ak jullit ñeeg ñëpp, dénkaan bi mu leen doon dénkaane génnul ngeen topp sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Bind na ci lu bari wax ne ayyuha al qawmu saari'u littibaa'i sunnati al mustafa raisi siqaati wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati. Jumlatul xayri fi tuqaa bittibaa'i sunnati al mustafa al aliyi sifaati fal xayru fi maxtaarahu al muxtaaru laa fi alladi nufuusukum taxtaaru. Yeesal diine ji itam def na ci loo xam ni yombul nga gis liggéey bu mel ni ni nga xam ne moom la ci sëriñ bi def ci kaw suuf, liggéeyal ko diine ji ak liggéeyal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Sëriñ Tuubaa moom da koo def ci anam yu bari, mooy dafa jàngale diine ji ci njëlbeen, moom ci moom moo daa jàngaleel boppam. Ginnaaw bi la wut ñuy jàngale ñoo xam ni mbooloo lañ mu baree bari, ñoo xam ne mëneesu na lim. Da nga dégg ñu wax borom Daarul Muxti mu ko daa jàngaleel xam-xam, sëñ Mbàkke Buso daa ko jàngaleel xam-xam, sëñ Mamoor Jaara daa jàngale xam-xam, sëñ Daam Abdurahmaan Lo daa jàngale alxuraan. Waaye ci seen suuf ay téeméeri téeméeri sëriñi daara ñoo nekkoon ci ñoom. Sëñ mu dem mën nañ caa lim ñeneen ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam du jeex bu ñu leen doon lim. Sëñ bi nag moom mujj gi bi nga xamee ne tàmbali na tërbiye gi, rabbi asxaabaka bil himmati ca Mbàkke Kajoor, foofee dafa tàmbali moom féetewoo di taalifal waa daara ji ay téere, ba xam-xam yépp, fànni xam-xam yépp taalif na ca. Bu dee ci tawxiid taalif na ci lu baree baree bari ci ay téere, bokk na ci Mawaahibul Quddus ak Faydul Ganiyil Mughni, Jasbatu Sigaar ak yeneen ak yeneen yu baree baree bari.
Bu dee ci fiq, taalif na ci lu bare bare bari, Jawharu Nafis ak yeneen ak yeneen. Bu dee tasawuf, taalif na ci lu bare bare bari, Masalikul Jinaan ak Munawwir Sudóor ak Mulayyinu Sudóor ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen daayira bi nekk Maroc, Fathul Ghaffar, dajale nañ yaakaar naa 30 téere ak nangam lu ko jege ci benn mujallad, tudde ko Diwaanul Ulumi Diiniya. Yooyu yëpp lenn la rek ci taalif yi sëñ bi taalif ci diine, te loolu da ko doon taalif ngir waa daara ji. Abussu li wajhillahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaali an qumi. Nee na da ko doon def di yulli xeeti xam-xam yu barkeel yooyu ngir bégloo Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, moo doon jubluwaay bi. Daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi. Waaye yëmutoon rek ci jàngale, waaye danaa tërbiye itam. Tërbiye mënta ñàkk. Nit ki boo ko jàngalee rek bàyyi ko, bu ko Yàlla dimbaluwut mën ngaa bañ a jaar ca yoon wa, ndax jàngale ki la koy defal amut ci yow benn sañ-sañ bi, da lay jox xam-xam rek bàyyi la, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Loolu moo indi yoonu tërbiye wii nga xam ne moom da ngay jaayante joxe sa bopp, jekk ci sëriñ bi mën a soppax ni ko ci yow nu mu ko neexee. Bu ko defee nag mu jaar ak yow ci yow tazkiyatu nafsi. Loolu dafa amoon daaree tërbiye joo xam ni sëriñ bi moom moo jiite woon liggéey ba yépp. Ginnaaw bi mu génnee ci ñu bari ñoo xam ne dañoo nekk ci biir réew mi di defar ñeneen. Loolu it mënoon nañ ci wax lu baree baree bari. Sëriñ Tuubaa ba ni mu nekkee ci biir tubaab yi, gis nañ mu leen di woo ci lislaam lu baree baree bare. Yaa ayyuha alyahuudu wannasaara, kunu li xayri mursalin ansaara, tuubu ila ilahi watlubu lhuda minhu taala bittibaaci ahmada, baana uluwuhu min allahi al ahad, wala nabiya baadahu fi ma warad, tuubu wa aminu wa aslimu maa wa ahsinu wattabiu almushafaa. Wax na leen ba tey ne leen waylun lakum, daana leen xupp léeg-léeg ci ngeen, bu ngeen tuubu de da ngeen am jafe-jafe bu rëy. Waylun lakum in lam tatuubu lil jalil bi xubbi abdihi xabibihi alxalil. Kon loolu benn la ci ni mu daan liggéeyale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokk na ci ni mu ko doon liggéeyale ba tey mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni moom Yàlla da koo defal tawfeex ci lugal arabiya, jekku gi mu ko jekku ak dégg gi mu ko dégg ak xereñe gi mu ko xereñe, moom xar baax la. Waaye nag waxam ju neex joojee, taggam wu taar woowee, danaa wax ne kenn rekk moo ko yeyoo, muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madxi li jamilin abhaja, salla alayhi xayru baaxin bahaja. Dana wax ne ku dul moom xalaatuma wax ci moom dara di ko tagg, ndax tagg ku may Mustafa tagg wu réer la, wu sànk. Daa sanaaun lam yakun madxa nabi id lam yakun li gayrihi min manqabi. Ku dul moom amoo daraja sax ju aaje ñu lay waxal benn baat. Madaxtu man maa in lahu mujaari madxa muhibbin, tagg woo xam ne ànd ak cofeel gu rëy nag itam. Waaye loolu lépp it dara nekkulu ko ci woon lu may bëgg jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek, alayhi salaatu wasalaam. Daani ila madxi nabi xubbu daatihi. Dana wax ne sama lépp itam du làmmiñ wi rek moo koy tagg, sama léppay maase di tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun salla alayhi llahu yamdaxuhu kulli kama alaahu, madaxahu kulli bila istisnaayi li wajhi man bihi maa anaayi yubajjilu kulli kullaka al yawma maa gadin. Bor la amee woon ci taggu yonente bi boo xam ni at mu ne da ko daa séddale, juróom benn weer yi mu ci julli ci moom alayhi salaatu wasalaam, juróom benn weer yi muy tagg ci moom. Xasiiday tagg yi ay diiwaan la yoo xam ni kenn xamul lu mu toll. Dara wax ne tagg yonente bi mooy samay wax, madxu nabiyil muntaqa kalaami, mooy samay wax. Dara wax ne mooy sama mazhab itam, li gayri rabbi bin nabi lam adhabi wal madxu saara daydani wa madhabi. Dara wax ne mooy sama sariya itam, madxuhu shar'i wa aadaati. Dara wax ne mooy sama nguur, mooy sama moomeel itam, madxuka yaa xayral baraaya mulki summa salaati alayka milki. Ci ay teggi nit la ko daa defee. Tafiqtu unaadi Mustafa daata addubi, te daw ci rax lenn lu dul lu sell. Xayyabtu andaami an il fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli. Daw tudd xasal bi arab yi def, dawuñu daw ko ci def. Muy dem rek, mënoon nañu wax ci salaatu ala nabi itam lu bari, ndax moom mbindam mën nañ ne léppam salaatu ala nabi la. Dana wax ne Yaa rasulan lahu udimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija. Dama sax ci di julli ci moom, ndax xasida gum def wala téereb xam-xam sax, bu tuddee jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faw mu julli ci moom, ak lu tudd ga jege-jege. Loolu da nga koy seetlu ci biir xasida yi. Ma jeexale ko, xam naa mel na ne jeexal naa nag, waxtu wi jël naa ko, waaye Yàlla defal ko tawfeex. Ñi daa liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñooñee yitteem ca njëlbeenam moo doon dab leen.
Ci bi muy woote, def ci moom lu tax tënk gi mu tënk boppam gi, woote wi fi mu war a yegg ak woote wi nañ ko war a cuubee, war ko ko couleure, lépp rek delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ci turu yoon wi, Muridullah, mu doon tur woo xam ne ñëpp ci xaj, amul kenn ku mu fànq, ñëpp ñu ngi ci biir tur wi. Tuddewu ko askanam comme niñ ko daa gisee ci tariixa yi, tuddewu ko dëkkam comme niñ ko daan gisee ci tariixa yi, tuddewu ko ci lenn lu aju ci moom comme niñ ko daa fekkee ci yeneen i tariixa. Loolu du ayib ci tariixa yi, dëgg la, du ci ayib, waaye nag wooteem xusuusiya jacane gën a yaatu lépp nag ba lépp xaj ci. Looloo tax tur wi it ñëw, ñëpp xaj ci, lépp it xaj ci. Muy doon misaalub lislaam. Lislaam na ca lépp xaje, muridiya it lépp ca la, lépp rek da caa xaj. Yonent yu njëkk ya seeni diine, donte Yàlla lislaam la ko mës a tudde, waaye seeni ñoñ soppi nañu ko ba tuddee ko ay tur yoo xam ni seeni maam, comme Yahuda ibnu Yaqub ga ñu tudde Yahudiya, seeni dëkk comme Isa, dëkk ba mu yoroo ñu naan ko Nasira, ak yeneen ak yeneen. Tur yépp dafa mujje dellu delluwaay boo xam ni dafay wane particularité ca loola. Waaye dëgg la, seen woote it woote bu particulier la, xam ni àdduna yépp taxu koo jóg. Du woote bu Yàlla namm mu gunge àdduna ba àdduna di tukki. Woote yooya melul woon noonu. Ku gis seeni xaatabante ci Alquran, ni ko Yàlla di nettalee ci ñoom, même ci seeni téere, boo demee ci Ancien Testament, nga xam ni seen asfaar yooyu di juróom, te yooyu wér ni moo bokkoon ci Tawraat, lu dul taxrifaat ci am, comme sifru takwin ak sifrul xuruj, sifrul laawiyin, sifrul adad, sifru tasniya. Yii yëpp da ngay fekk ni Moussa buy woote banu Israël la daa woo. Yëpp loola nga fay fekk, banu Israël la daan woo. Yonent ya ko jiitu, nga xam ni sifru takwin, yonent ñoom, yonent Yàlla Nuux ak yooya, ñoom la soxal. Waaye la gën a soxal Moussa lu mel ni sifru tasniya, xam ni lépp rek ci Moussa la. Loola it da nga fay fekk ni Moussa Israël la daan waxal, Isa Israël la daan waxal. Yonent yëpp seeni xeet lañ daan waxal. Yaa qawmi ak yaa bani Israël nga daa dégg ci ñoom. Lu dul yonent Yàlla Suleymaan xanaa, ca ba muy wax yaa ayyuhan naasu ullimnaa mantiqa tayr, te loola jottali woote taxu koo jóg, wane lu ko Yàlla jagleel ci ay xéewal di ko wan, te xéewal yooyu aussi Yàlla da ko ko jagleel mu nit ñëpp nag, xam ni moom rek la ko jagleel walis nit ñëpp, moo tax mu jëfandikoo foofu yaa ayyuhan naasu. Kon lislaam ñëpp dañ cee xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it musuta wax yaa ayyuhal arab, musuta woo giiru bu bokk ci arab yi lu dul ci fatra bu gàtt ca jamonoy wa anzir ashirataka al aqrabin, ca ba muy woo yaa bani, woo banu Hashim, bani Abdiddar, woo bani Fihr, ñoom ñëpp ci fatra yi wa anzir ashirataka al aqrabin la. Waaye ba mu gënee yaatu ci li tundira ummal qura wa man hawlaha, gën a yaatu ci yaa ayyuha rasul wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi, booba la gëj a wax yaa ayyuhal, yaa ayyuhal, ci la gëj a woo ay arab, ci la gëj a woo ay giir. Ay wooteem imma mu woo nit ñëpp wala mu teg ko ci ay melokaan, yaa ayyuha alladina amanu ak yaa ayyuhal kaafiruun, yaa ayyuhal munafiquun, ñooña la daan woo ci ay melokaan. Nga gis sëñ bi gannaaw bi tur wi doonee tur wu lépp xaj, ñëpp xaj ci, da ngay gis ni ci weneen wàll ay wooteem it noonu rek la daa demee. Sëñ Tuubaa woowut Bawol Bawol, woowut Jolof Jolof, nii Kajoor Kajoor, nii Saalum Saalum, waaye nit ñi la daan woo. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, ñëpp la doon woo. Lakin unaadi kullal ibaadi wala kullal bilaadi, ñëpp la daan woo. Nga gis ci weneen wàll ci woote jëme ci ay melokaan yoo xam ni du raaf, du dakk. Yaa machara shababi, shubbaan yi la daan woo.
Jëlub téere tudde ko Tazawudu Shubbaan. Képp kuy jeune ba keroog àdduna di tukki, dugg nga ci wooteb Sëriñ Tuubaa boobu. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu, ndaw ñi la daan woo. Képp ku doonu ndaw ba bis penc, dugg nga ci wooteb Sëriñ Tuubaa boobu, woo na la. Kon moom amul particularité ci wàllu wooteem. Kon jëmmalal na boppam ci li ko Yàlla yankiwal, jëmmalal na boppam ne wooteem wii kat Bawol taxu koo jóg, Sénégal taxu koo jóg, Afrique taxu koo jóg, waaye àdduna lépp a ko tax a jóg. Loola sëñ bi jëmmal na ko, jëmmalal na ko boppam ci woo nit ñëpp, waaye it ci woo it ci ay melokaan yoo xam ni fekk ak nitee ngi am ci àdduna, melokaan yooyu day continuer di am, muy ay ndaw ak i waxambaane. Dem na ci ba woo yahud yeeg nasaara yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci ndigalul sunu Borom: "Qul yaa ahlal kitaabi." Yonent bi, Sëriñ Tuubaa yi doon woo ahlal kitaab. Kon wàllu woowu da nga ciy gis ni lépp rek da koo delloowaat ci xamle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nag mujaddid la, te mujaddid nag dafay wooteem dafa war a doon tibqa man yujaddidu lahu daawatahu. Waruñu am dara lu leen wuutale. Moo tax sëñ bi teg foofu tànkam. Bu ñu xoolee ci yeneeni anam, danañu gis sax ni bari na nitu Yàlla bu ñu masaa toll ci xaal, daawuñu gis lu dul seen bopp. Seen bopp rek la ñuy gis, seen bopp rek la ñuy waxal. Gis nañ fi nitub Yàlla bu toll ci xaal ba di zikkare subhaani, subhaani. Gis nañ ko fi, mel ni Abu Yazid al-Bistami. Yooyu yëpp gis nañ ko fi. Gis nañu fi nitu Yàlla bu dem ba gisatul ne dara féete na ko kaw ku dul boppam, gisatul dara ci kawam. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Ba daan nañu réer sax yenn saay ci biir xaal googu, ba dugg ci wàllu waxdatul wujud, ba dugg ci wàllu alxulul wal ittihaad. Yooyu yëpp daan na am ci ay jamono, donte nag maaduruun, am nañu ngant ci noona ñu daa wootee. Waaye sëñ bi moom dafay wax ni xaal musu koo tërëfloo, musuta am xaal ba tërëf, ndax dafa fees dell. Waaw, loola dafay delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wooteem boobu. Moo tax xaal lu mu rëy rëy ci moom, da daan gis rek ni ab jaamu bu Yàlla la. Lu xaal rëy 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 ci moom, ndax bu fekkee ni safar gi ñuy màggal la ko sunu Borom jagleel, xam ni ca la yegge, mën nañu ne topp ci ay mbiram ci weeru safar gii la, ci tukkeem gi la. Tukkeem gi ba muy woy asiiru, lu mu ca wax, ne jaamub Yàlla la. Loola la doon bàkkoo, ne jaamub Yàlla la. Shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi anni abdullahi wa huwa shahiru. Àdduna, li ma def ci àdduna ci ay bis ak ay weer ak lépp rek, lenn daal laay ndamoo, mooy ni bis penc danañ ma seedeel ni ab jaamub Yàlla laa. Te sama gaa ñi, fu ñu mas a yeggee fu mu tolloon foofa, xam ni yegg nañu ba dara, dara, dara mënatu leen féete kaw, seen bopp rek lañ daan gis. Moo daa indi ñu daa wax lu leen sharia di condamné. Waaye sëñ bi musta wax lu ko sharia di condamné. Istiqaama gi mu amoon ak tawaazun gi mu amoon ci mën a taarjox bayna shariati wal xaqiqa, loolu daanaka musu cee am morom ci wàllu woowu. Kon yooyu yëpp day firndeel aalamiya, universalité bu wooteem gi nga xam ni moom la doon wootee. Beneen bi mooy ci wàllu woowu ba tey, Abdullahi googu mu daan bàkkoo, mu doon bàkku boppam, dafa am sirru bu rëy bu ci am, mooy ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko defub yonent, du pastéefam, du loo xam ni da koo fàggu, du farloom, du góorgóorloo ma tax mu yegg ci yonent. Borom xam sax, boo demee ci Ibnu Hibbaan al Busti, borom Sahih Ibnu Hibbaan, am nay jamono buuru jamono jooja wala fuqahaaw yëpp dëppoo nañu ci ne dañ koy takfiir ba yéefarloo ko, te dara waralu ko woon lu dul benn kàddu bu mu waxoon ne an nubuwatu muktasaba, ne nit mën naa góorgóorlu ba doonu bu yonent ca jamonoy yonent. Loolu lañu dégg ci waxam ba fatwaa ne yéefar la, ba buur bëgg koo rey, Yàlla musal ko, mu mujjee delluwaat ginnaaw ci wax jooja wala expliqué waat li mu namm ci wax jooja. Ibnu Hibbaan, borom Sahih Ibnu Hibbaan. Kon loolu la muy firndeel mooy an nubuwatu laysat muktasaba, du lu góorgóorlu di maye. Kon du lu ñuy bàkkoo nag. Moo tax yéen ci musta bàkkoo ak nubuwaam. Risaala gi du ko bàkkoo, nubuwa gi du ko bàkkoo, waaye Abdullahi gi la daan bàkkoo, moom la gënoon a bëgg ndax fàgguteefam la moom. Sëriñ bi it, yi ko sunu Borom defal ci ay jagleel, ay jagle yoo xam ni jagley laduniya la, daawu ko bàkkoo. La mu doon bàkkoo mooy jaam gi mu doon jaam, ndax loolu pastéefam la, pastéefam la, góorgóorloom la. Loolu day delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tënk mbiram ci mbiru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey moom sëñ bi, Ci ni mu tënke boppam ci yonent bi, yonent yi ku ci nekk Yàlla jox na la kawtéef, jox na la mujiza buy tax say nit nga convaincre leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu Borom jox ko kawtéef bi mu convaincre nit ñi, te mooy Alquran. Kon bind la, waxyu la, ay mbind la moo xam ni mooy mujiza yonent bi gën a rëy ci li ko Yàlla jox, mooy Alquran. Sëñ bi nag moom it, boo gëstoo ci ay mbiram, gis nga ni la muy ndamoo, di ko bàkkoo, di ko wane ci ay kaawteefam, la ko ci gën a soxal, gën ko ci ñor, mooy ay mbindam. Mbindam bu bindee aras jaayu, yooyu yëpp wax na ko ci ay mbindam. Karaamati xattu yadi, mbindam karaamaam mooy mbindam. Te effectivement ku xam arab dëgg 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 xam nga ni bindub sëñ bi karaama la. Bindub sëñ bi karaama la, ndax nu mu binde rek noona moo gën ci nu ñu binde ca noona mu bind. Amul lu muy bind ba nga mën a wax ni baax na waaye mënoon naa gën a baax. Ni mu binde yi gën a baax saa.
Ci misaal, su ma toogoon ba jekk-jekk ni man fan laa jóge, fu ma jóge, laaj la boo xam ne nii philosophe yëpp ñoo koy laaj, ku nekk ak na nga koy tontoo rek. Su ma jekk-jekkoon laaj ne man lan laa fiy def, te ku nekk nag war nga ko laaj sa bopp nag, ku nekk war ngaa jekk-jekki man lan laay def ci àddina bi, ndax ku mënta tontu laaj boobu rek daanaka amoon wax dëgg Yàlla àddina bi amoon ko njariñ lu bare bare. Kon ku nekk war ngaa toog ba mu yàgg nga ne man lan laay def ci àddina bi. Ku nekk war ngaa toog ba mu yàgg nga ne man bu ma jógee ci àddina bi fan laa jëm. Yooyu ay question la yoo xam ne nii àddina ba mu sosoo ba léegi doomu aadama daf koy posé, te ku nekk nag ji ko jéem a tontu sa bopp. Ak question yooyu nag wala laaj yooyu nag mooy laaj yi ëpp solo ci nga xam ne nii mbiram philosophie daf koy gëstu. Kon bu ñu wax philosophie mooy liy gëstu li am dëgg-dëgg lan la, lu mu doon ak nu mel. Ci biir falsafa nag wala ci philosophie dañuy gëm lu ñu gëm. Li ñu gëm mooy ne nit ku nekk lépp lu muy def am na xalaat bu ko lal. Bépp pratique boo gis doomu aadama di ko def am na xalaat bu ne ca gannaaw loola muy pratiquer. Moo tax ngir nga mën a soppi nit wala nga mën a def ci moom lenn, il faut nga xam doxalin wa muy doxe, ban xalaat moo ko lal. Bu ko defee boo soppee xalaat ba ko lal rek, doxalin wa day daal di soppi. Suñ ne woon tey Sénégal day bopp sa bopp daf fee bari lool, maanaam ku nekk sa bopp rek la yitteel. Loolu am na xalaat bu ko lal. Xalaat bu ko lal mooy xalaatu njariñ loo fekk. Bu nu fexewoon ba nit ñi gëmatuñ njariñ loo fekk rek, bopp sa bopp gi daal di dañ. Kon falsafa dafa gëm ne nit ki lu muy def lu nekk rek am na xalaat bu ko lal, te boo bëggee soppaxndiku ci nit ki, fexeel ba xam xalaat bi lal la muy doxe. Bu ko defee boo ko soppee, doxalinam day daal di mën a soppi. Kon loolu ci tënk, xeetu gëstu yu mel noonu moom la philosophie di jéem a gëstu, di ko jéem a leeral. Mu am ay pàcc yu bari moom tam yoo xam ne nii daf koy gëstu. Am na philosophie boo xam ne nii ci wàllum diine lay gëstu, am boo xam ne nii ci wàllu science ci lay gëstu, am boo xam ci wàllu histoire ci lay gëstu, am boo xam ci wàllu politique, am boo bu nekk, maanaam xeetu xam-xam bu nekk dafa am philosophie boo xam ne nii, maanaam pàcc boo xam ne nii moom lañ ko cee jagleel. Biñ ci jël tey nag te mooy falsafa bi gëstu ci wàllu yar, wala boog philosophie de l'éducation. Buñ ko waxee mooy nu ñuy jéem a àgge ci nit ki ci boppam, fondation la ko lal, nga xam ne bépp action booy def te mu jëm ci wàllu yar, ca la war a reposé wu, fondation boobu lu mu doon. Nature doomu aadama ci boppam kon lan la? Nature doomu aadama boo ko xamee wala boog na nga ko déggee yow, système éducatif ba ngay teg ca nature boobee ci lay sukkandiku. Moo tax nit ñi wuute ci. Dafa am ñoo xam dañoo gëm ni nature doomu aadama matière la, physique la, maanaam loo xam da nga koy làmb daj ko wala nga xool ko mën koo xool gis ko, loolu mooy nature doomu aadama. Am ñoo xam dañoo gëm ni déedéet, nature doomu aadama ruux la, maanaam loo xam ne nii mënoo koo xool gis ko, mënoo ko làmb daj ko, waaye da nga yëg ne mi ngi fi. Am ñu ne nature doomu aadama ñaar yépp la, am na loo xam da nga koy làmb di ko daj, am loo xam ne nii doo ko làmb daj ko, waaye da nga yëg ne mi ngi fi, te mooy ruux. Ku ci nekk nag nature boobu nga gis, sa système éducatif ba ngay teg foofa lay màcc jëm. Boo xoolee ñi ci ay matérialiste, nga xam ne ñoom matériel la lépp, dañoo gëm ne àdduna lépp lu fi nekk matériel la, maanaam cosaanu yëf yi matière la. Ñi ci gën a siiw di occidentaux yi nga xam ne ñoom la ñuy dund jamono ji ak seen maam yu jiitu ya, ñeen ci seen maam yu jiitu woon. Boo gisee ñoom seen système éducatif day yittewoo ci matière, nit ki en tant que doomu aadama jëmm danañ ko defar ba mu baax. Situation yépp nga xam ne dañ koy mën a làmb di ko daj, dañ koy defar ba mu baax, Waaye nag ruux gi la ñuy fàtte, parce que dañuy jàpp ne ruux amul njariñ. Moo tax boo fa demee dara manqué wul ba mu des rek, maanaam spiritualité moom la ñu amul, moo leen manqué, parce que gëmuñ ne loolu lu am solo la. Kon ñoom dañoo gëm nit matière la comme matière yëpp. Kon la ñuy defaree matière, lu ñu ko defaree moom daal nay jag, fekk na am na lu ñu bàyyi. Am nag ñoo xam ne ni itam dañoo ëppal ci wàllu spiritualité, maanaam wàllu ruux, ba jàpp ne ñoom itam matière amul njariñ. Ñooñu nga gis ne bu ñuy defar nit ki, dañuy jël ruux gi defar ko ba mu sell lool, waaye dañuy sàggane yaram wi lool. Mooy waral nga gis ku baax ñi nga xam dañoo sell lool lool lool, ñaari seen yaram day tuuti ba liggéey yu baree bari duñ ko mën, parce que dañuy defar ruux gi ba mu baax, bàyyi yaram wi. Loolu itam yenn la ci xeetu ëppal yi. Xam ngeen am na ci ñenn ñoo xam demoon nañ ba gëm ne yaram wi kaso la, kaso la boo xam ne nii day tëj ruux gi ba du mën a boy départ dem fi mu bëgg a dem. Moo tax ñu ne kon nañ effacer yaram wi ba dootu am, bu ko defee ruux gi moom mën a départ jëm ca kaw. Moo tax ñu daan teg seen bopp coono yoo xam ne nii jéggi na dayo, te loolu yàgg na fi. Boo demee Inde ci diine yu njëkk ya, am na ci diine yoo xam ne nii boo fa masaan àgg, li ñuy wax mabdaul uryi wal intixaar ngay def. Daraja ju kawe wala ci ñoom, maanaam boo ci àggee da ngay summi ko bi def yaramu neen, dem toog jant bi mu lay lakk ba nga faatu. Loolu daraja ju kawe loon ci ñoom, ndax ñoom mooy tegtal ne yow sa yaram wi amatoo ci soxla. Da ngay gis ñoo xam ne ni seen cër yi leen Yàlla jox, muy yi ñu war a yokke seenu askan, dañ koy rey. Dañuy jël yu mag yu maanaam yu méttee métti di ko ci dóor ngir faagaagal ko, ngir jàpp ne ñoom loolu day gàllankoor ruux gi. Kon ëppal ci wàllu ruuxaaniya, spiritualité tam day am lu mu jur. Kon boo jàppee nit ki matière kese la, ba tax nga tëral noonu rek système bi, boo faale ruux da ngay indi ay njuumte. Waaye itam bu fekkee ne da ngaa jàpp nit ki ruux rek la, maanaam yëg-yëgu biir rek la, ba fàtte yaram wi, ba tey nit ki day manqué. Ñi nga xam nag ñoo ne ci digg doomu bi mooy ñi gëm ne nit yaram la ak ruux. Kon ñaar yëpp Yàlla moo bind nit, mooñ ko, jox ko yaram, jox ko ruux. Ñooñu nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci ñooñu la bokk. Mooy ñi nga xam dañuy defar yaram ba mu mel ni mu war a mel, waaye defar ruux ba mu mel ni mel. Moo tax kenn ci ñoom ba mu koy tàgg daf ne: "Rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim." Nee na dafa defar suñuy yaram ba mu rafet, ba mu nëtëx, defar suñu ruux ba mu nëtëx, ba ku nu gis xemmem ni. Moo tax murit mën naa am kàttanu yaram lool lool lool, lu mu bëgg a def mën koo def, waaye bu jëfee da nga xam ne kii ruuxaaniya moo koy jiital. Dana am alal ju baree bari, am àddina ba mu mat sëkk, waaye nag bu doxalee nga xam ne kii ruuxam defar nañ ko. Mooy ci misaal, mën ngaa ñëw fekk bu nekk luxe bu mat sëkk boo xam ne nii lépp luy luxe ci àdduna rek boo ko gisee da nga koy fekk ci moom. Waaye jëmm ji bu ne tëll, boo jëflanteeg moom xam ne kii luxe bi jumtukaay la ko def, waaye def ko, maanaam def ko finalité, maanaam dox koo jóg. Loolu mooy ku ñu defar ci wàllu ruux ak ci wàllu yaram. Kon nit dañuy jàpp ne kon dafa am yaram, am ruux, te ñaar yépp lañu war a defar. Boo ci defar bàyyi moroom ja rek, da ngay indi nit koo xam ne nii du doon nit ku mat. Kon système éducatif yi foofu la ñuy wuutee, te loolu mooy laytaay li ñuy wax philosophie boo xam dafa jëm ci wàllu éducation. Ba tey tam ci philosophie ci wàllu éducation dañ ci déggee objectif bi tax ngay yar nit ki. Il faut nga xalaat ko, man nit ki fa ban façon nit laa bëgg a créer. Su ma ko xamee ba pare nag, yan jumtukaay laay jëfandikoo ngir indi nit kooku nga xam ne moom laa bëgg a indi. Loolu tam ba tey day feeñaat ci falsafatu tarbiya. Kon sëriñ bi nag, bu ñu doon xool moom philosophie am ci wàllum éducation, dafay tënku rek ci mu teg définir benn cadre boo xam ne nii ci lay jaar ba indi nit ki nga xam ne ni royteef lay doon ci fànn yëpp. Royteef lay doon ci fànn yëpp. Boo demee ak moom ci jaamu Yàlla ci déggin wu xat wi, mu mën la ci fuuf. Boo demee ak moom ci jaamu Yàlla ci déggin wu yaatu wi, mu mën la ci fuuf. Mooy nit koo xam ne nii bu ngeen demee ci julleeg woor rek moo la ci mën fuuf, waaye bu ngeen demee ci production ci wàllu économiquement moo la ciy mën fuuf. Sëriñ Tuubaa da ngay gis mu indi nit koo xam ne nii ci tasawuf day teg tànk ci àdduna, teg tànk ci àllaaxira, te benn du ci manqué. Ñi ko jiitu woon daan woote ci mbirum tasawuf dañ daan teg seen tànk ci àllaaxira ba fàtte seen àdduna. Moo tax ci sarax lañ daan dund, sarax ci lañ daan, dañ daan dund ba desal rek jox leen. Moo tax Omar mas leen fekk jàkka ja ni ñii ñooy ñan? Ñu ne ko ñii de ñooy ñi nga xam dañoo dogu bàyyi lépp ne ñoom dañuy jaamu Yàlla. Omar ni waaw, kan moo leen dundal? Ñu ne ko ñun ñëpp ñoo leen dundal. Mu ne kon yéen ñëpp leen gën, parce que nit tam dafa war a liggéey, liggéey ci jaamu Yàlla la bokk ci déggin wu yaatu. Moo tax sëñ bi mag ñim yar da nga ciy gis lu mel noonu bu baax a baax. Kon déclaration Mbàkke Kajoor bi sëñ bi doon waxtaane léegi te mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat, Loolu mooy tënk falsafatu maanaam philosophie éducation bu sëriñ bi radiyallaahu anhu. Mooy nit ki nga defar ko ba pëstéefam ma am yitte ju kawe. Ku la raw ci yitte ju kawe la la rawee. Ku la raw ci àdduna rek ci yitte ju kawe ci la la rawee. Ku la rawee ci àllaaxira tam ci yitte ju kawe ci la la rawee. Tey boo xoolee ñun ñi ñu raw ci wàllu àdduna, ñoom yitte ji ñu jox àdduna, ñun joxuñ ko àdduna. Ñoom moom lekk, maanaam añ du leen tee liggéey, reer du leen tee liggéey, ndekki du leen tee liggéey, maanaam yooyu du leen gaare. Nga xool ñun boo doon liggéey tey, fas nga yéene fu midi jotee nga wàcc dem añi, da nga ndékki, bu midi jotee nga wàcc dem añi, bu reer jotee nga dem kër ga reer yi. Yooyu gàllankoor day mel ne sa pëstéef. Nga gis ñoom ni ñuy teel a xëy guddee wàcc, ñun ni ñuy naajee xëy di teel a wàcc. Loolu nga gis ne kon li ñu rawee yitte ju kawe la. Ñoom liñ leen yitteel dañ caa def pëstéef, am ci loo xam kenn amu ko. Kon ku la raw ci yitte ju kawe la raw. Yitte ju kawe nag, noonu mu baaxee ci àdduna, noonu la baaxee ci wàllum ruuxaani. Moo tax nag jàngal nit ki kese, wala turabbihim bi dars faqat, bul yar nit ñi ci jàngal leen dong dong ji nag am na ci solo. Léeg sax nga déggoon la faqat bokku ci, waaye même bu ko andi doon ci texte bi tam, da nga koy dégg ci biir wax ji, ndax nit ki tam mënoo koo defar ba mel ni war a mel te xamaloo ko dara. Kon waaye nit mënoo koo, boo ko defaree te xamaloo ko dara tam ba tey xëy na dañ ci ñëw, njuumte la. Ci misaal tey, bu fekkee da ngaa jàngal nit te yaroo ko, defaroo ko, lu yàqu ci àdduna ba yow nga jàpp ne yaa ko yàq, ndax luñ gis mu yàqu ci àdduna, boroom xam-xam bu ñu yarut moo ko def. Waaye itam nit ki boo ko defaree ba mel ni war a mel te jàngaloo ko dara, maanaam xeetu kii ngay defar, maanaam daal nit koo xam ne daal wax dëgg Yàlla ku ko ci bëgg a jëfandikoo da nga koy mën a jëfandikoo, soo noppee teg fa, keneen ñëw jëfandikoo teg fa, noonu lay demee. Ma nga xam ne moom du am kii loolu loolu. Kon nit ki da nga koy yar, da nga koy defar, jàngal ko, jàngal ko, defar. Kon loolu moo doon philosophie sëñ bi ci wàllum éducation, mooy koo xam ne nii dañ koy jàngal ba mu xam li mu war a xam, waaye defar ko ba mel ni mu war a mel, ba koo gis xemmem ko. Mu am nag ay objectifs yoo xam ne ni sëñ bi daf koo teg ci bi muy teg méthode. Buñ koy wax ni ay jubluwaay la yoo xam day mel ne wàllu ruux rek ko tax a jóg, waaye danañ gis loolu bu nekkee ci nit ki naka la mën a influencer ci dundam. Bu sëñ bi bindee ne tariquhum qasdu wajhillaahi duna hawan, nee na ki may defar li ko tax a jóg mooy mu jublu Yàlla rek te bànneex du ko téye. Koo xam ne ni Yàlla rek lay xool, lépp lu muy def Yàlla dong la ciy xool, bànneexu bakkanam mënu koo gàllankoor ci lenn. Loolu fi ne bu ñu ko amoon tey ci suñu dundin yi, bu nekkoon sa ruux dëgg-dëgg day feeñ ci say cër, dañ ko gën a leer ci kanam. Te tey bu ñu demoon ba ku nekk la ngay def seetoo ci lenn lu dul Yàlla, àdduna bi dana di jag. Tey kon maanaam li baree bare mi ngi yàqu, kon nit ñi li dañuy bàyyi xel leneen lu dul Yàlla, waaye su fekkoon li ngay def lépp Yàlla dong nga ci bàyyi xel, dara dootu yàqu. Mu teg ca zuhd, ne la àdduna da nga koy wan gannaaw. Zuhd bi ñuy wax fii nag maanaam bokkut ak nga xañ sa bopp àdduna, waaye da ngay am àdduna ba noppi nanga koo def ci yoonu Yàlla te du la yàqal bokk sa digganteeg li nga war a def ci beneen yoon. Bëgg àdduna tam defe naa ne si Ahmad ñoom daañu koy faral jàng lu bari bari, mooy ne rasu kulli xatiya, yonent bi jàngale ko nee na bëgg àdduna mooy ñaawteef yépp bu ñu doon jëmm, bëgg àdduna mooy bopp bi. Te baraana luy yàq, luy gàllankoor nit ci dund gi itam, bëgg àdduna moo koy indi. Baraana luy gàllankoor suñu diggante itam, bëgg àdduna moo ko def ci suñu biir. Kon bu ñu fexewoon ba nit ñi àdduna boobu ñu génne ko seen xol, donte ñu ngi koy dund nag, waaye du leen moom, waaye ñoom ñoo koy moom. Loolu defe naa ne bu ñu ko amoon ba tey ci ruuxaane ci lay feeñe, waaye day feeñ ci dundinu askan wi. Moo tax wa zuhdu fi kulli faanin ba'dahu wara. Wara mooy sàmm. Sàmm mooy maanaam yow lépp looy def nga gis loo xam ne nii sax mën nga koo def te dara du la ci fekk, nga bañ koo def ngir jàpp ne su ma ko defee mën na maa jural loo xam dinaa ko def te dara dama ci fekk. Maanaam loolu mooy sàmm. Ci misaal tey ñun ne lii dagan na la, mën nga cee lekk ba suur, mën nga cee naan ba màndi, waaye nga ne su ma lekkee ba suur, naan ba màndi, mën na maa dugal ci bànneexu bakkan, bànneexu bakkan mën maa dugal ci yeneen yoo xam ne nii damay jural leneen, kon naa lekk tuuti di naan tuuti. Sàmm day feeñ ci fu baree. Sàmm googu nag bu amoon tey ci nit ñi dëgg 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 dëgg, alal dootu la jiital. Alal ji lu mu bari bari, bu la wóoree ne moomoo ko, doo ko jëfandikoo. Alal ji nga moom sax mu lew la doom, doo ko jëfandikoo lépp, ndax da ngay sàmm, da ngay sàmm. Kon loolu tam ba tey gis ne jikko la joo xam ne nii ci wàllu ruux lay nekk, waaye dafa mën a feeñ lool ci dundinu nit ñi. Jihaad nafs mooy nga xeex ak sa bakkan, mooy xeex ak sa bakkan, moom sa bakkan. Loolu tam def naa ne jëruñ ñuy sori. Topp bakkan, wolof sax dafa koy wax diw dafa topp bakkanam. Bu ñu xasee ba diw dafa topp bakkanam rek, mooy diw melul na mu war a mel. Kon Nga gis ne kon bakkan boo ko toppee, ni mu lay yàqal sa diggante ak Yàlla, noonu la lay yàqal sa diggante ak àdduna. Shukrun bil qada, maanaam mooy lu Yàlla dogal mu neex la, ànd ak rida. Rida mooy nga am satisfaction ci li nga ni mbir mi ni mu dem. Tey nun ñëpp fekkoon tey ku nekk na la Yàlla binde neex na la, kon problème du am. Waaye bari na kuy jalgati koo xam ne day mel ni na ko Yàlla binde moo ko neexul. Lu tax nit di xeesal? Lu tax nit di agressé nit, di jël alalam? Pourtant bu fekkee Yàlla daf laa bind, waroo bind la koo xam ne xëy na waroo nekk nit ku woomal. Bu fekkonte ne loolu neex na la, yow doo jël alal jàmbur ngir woomal. Su la Yàlla bindee nga ñuul, su fekkente ne na la Yàlla bind neex na la, doo soppi der bi di xeesal. Su fekkee Yàlla daf laa bind sa kawar gi nekk kawar gu gàtt, su fekkee ne la Yàlla bind neex na la, doo meesu.
Maanaam tàmbali teg jalon yi mu leer, ñun ñëpp ñu dëppoo ci, da ciy baax. Bi ci njëkk mooy Sëriñ Maam Moor Mbàkke Xamdi, moom lañu féetale woon waxtaan, mu fexe ba sëf ma ko. Sëñ Maam Moor itam damay expliquer mu leer li tax mu def ko. Du caagi ne maanaam man dama cee bind, déedéet. Xam nga sëñ Maam Moor dafa baax, dafa am nu mu bindoon, yàgg na. Ginnaaw bi moom la bind bosam génn, bëgg na maa tasaare ci yoonu murid. Loolu rek, du leen. Waaw, Yàlla na Yàlla fay ku nekk rek, ndax yoonu Sëñ Tuubaa yi yaatu na, ku nekk xaj na ci. Kon dama yore kayit yu bari, waaye incha Allahu taala du yàgg, ndax fan yi wax dëgg Yàlla taxul ma sawar lool. Tomb bu mel nii, sëñ Alaaji tudd na ko, maanaam niñ ko siyaaxa, niñ ko tëggee ci baati arab yi, dafa adab yi, maanaam dafa littéraire. Bi mbaa du kawe bu baax. Dafa littéraire, maanaam day loo xam ne ku ko miinul léeg-léeg mën ngaa jàpp ne xayaal bi wala imaginaire bi da ci ëpp doole factuel bi, maanaam li xew. Day it loo xam ne ci niñ ko gisee ñun, weneen yoon la ngir gaaral njàngaleem sëriñ bi ak wooteem. Moo tax loolu ma, en tout cas man loolu moo doon sama gisiin ba tax ma amoon benn mashru bu ma tuddoon ala athaaril qawm. Xëy na moom la sëñ Mamor di junj. Maanaam al qawm mooy ñu njëkk a topp sëriñ bi, jaayante ak moom ci sopp ak wóolu ngir Yàlla, goo xam ne nag li koy laytaay te di ko dëggal mooy jëfe ndigal te bàyyi tere. Kon damay teel leeral rek, am na ci ñoo xam suñ ko déggee dañuy yaakaar ne daanaka film la daal. Kon su boobaa suñ jàppee ne film la itam, nañ jàpp ne loolu comme yaa ngi tudd ay film ak tubaab yi, am na ñoom lu ñuy wax true story. True story mooy histoire réelle, maanaam loo xam ne xewoon na ba noppi ñu di ko nataal. Teewul nag ñun tomb bii ñuy waxtaane, maanaam xayaal xaju ci, imagination du ci xaj loolu. Waaye nag ndem dugg nañ ci adab rek, su boobaa day bees, day am solo itam. Teewul nag li ëpp solo ci tomb bi jaanibu ruux yi bi la, loo xam ne mën naa fekk si Sëriñ Fallou Bousso Assane ci li mu ñu doon waxtaane léegi. Lan mooy jaanibu ruux yi bi? Maanaam dimension spirituelle bi ci am mooy Sëriñ Tuubaa dañuy waxtaane, muy mujaddidul qarni arrabi achar ci sunu côté bi nga xam ne amul, wala boog ñun gëm nañu ko, sikkuñu ci. Muy jëmm joo xam ne jàpp nañ ne influence bi mu am ci histoire Afrique occidentale, kenn amu ci bu toll noonu ci li ñu yaakaar, ci anam yu bare bari daal, ci wàllum diine ji, ci wàllum xam-xam bi, ci wàllum bañ gi, ak anam yu bare bari yoo xam ne yaakaar naa ne su ma ko junjee nit ñi dañ ko xam. Te li ko waralaat mooy jokk gi mu jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak gëm gi mu gëm dignité humaine, maanaam doomu aadama, ak karaama bi ko Yàlla defal. Loolu tax day ngay gis ne am na ñoo xam ne maanaam ci cosaan wala ci suñu déggin mënuñu leen a jàppe ay murid. Ay intellectuel lañ ñoo xam ne ñii ay gauchiste lañ, ñii ay marxiste léniniste lañ, waaye teewul ñoom dañuy delluwaat ci sëriñ bi, Ndax am na symbole bu mu leen di jox ci wàllum résistance, am na lu mu leen di lu mu gis ne def na ko ci yëkkati der bu ñuul ak ci wolof ak ci sénégalais. Nga xam ne loolu lépp dana tax kon ñun suñu waxtaan tey jii dana am solo lool. Am na ñoo xam dañu jàpp ne droit de l'homme, surtout suñuy wax homme nag, maanaam yelleefu doomu aadama ji, rawatina doomu aadama ji nga xam ne africain la, rawatina yi nag ñi nga xam ne dañu leen a xaw a néewal doole, dañ ci gis Serigne Touba mu def ci loo xam ne danañ ca dellu doonte bokk ñoo ñoom sax gëm-gëm. Loolu moo tax tomb bi yaakaar naa ne dana am solo lool. Waaye tomb bi nag ak photo dong la, maanaam ñun jëluñu jaanib mawdu bi ci sëriñ bi ci jalsaat bi. Léegi masalan nañu delluwaat ci li mu ko waxee, tasawar jalasaati Cheikh al Xadimi wa ka annaka aayantahu wala jalasahu, mbaa duñ ko mën a tuddee. Kon ñun ci wolof, comme que da ngaa bëgg adab, nañ ne Sëñ Tuubaa nga ne jeex na, lii dong la ñuy waxtaane ñun, Sëñ Tuubaa nga ne le. Loolu itam nur na lu jafe, mais jafewul. Maanaam Sëñ Tuubaa ci jëmm dañuy wax nag, xëy na am na lu baree bare suñ koy tudd dana am lu muy jokkool ci am njàngaleem, dana ci bari, ndax toogaayu Sëñ Tuubaa am njàngale la, dox gi muy dox am njàngale la, coliinam ak njàngale la, xoolinam am njàngale la, ndax Yàlla daf ko dimbali ci ay aadaatam, dafa doon ay ibaadaat, ndax loolu maanaam moom noonu la ko noonu la ci jublu, loolu la ci yéene. Ma ne kon du jafe. Lu tax du jafe mooy dañoo am mag ñi ñi jamononteeg ñoom melal ñu Sëriñ Tuubaa melal bu leer nañ, ba nga xam ne jàpp naa ne képp kenn ci ñun su tase woon ak Sëriñ Tuubaa fii ci mbedd mi, ak doonte loolu yombul, su tase woon ak Sëriñ Tuubaa fii ci mbedd mi dana xam ne kii Sëriñ Tuubaa la, du ko jaawale keneen. Kon ci ñun suñu maraaji yi lii lay doon: Njuuj Njaaj ak Jazaa'u Shakuur, muy maam Sëñ Moussa Ka mu baax ma rahmatullahi alayhi, sëñ Mouhamadou Bachir ci Irwa Nadim, astaghfirullah, ci Minanul Baaqi Qadim, sëñ Mouhamad Lamine Diop ci Irwa Nadim, ak lenn ci li ñu dégg ci mag ñi nga xam ne nettali nañ yenn ci jataayi sëriñ bi. Foofu itam du ma rus, du ma ragal a wax ne du jaagi ne nettali bu ma dégg bu nekk danaa ko nettaliwaat. Man damaa am samay xawaay, sama ay norme yoo xam ne moom laay sukkandikoo ci nettali bu ñu jógee ci sëñ. Bokk na bi ci njëkk, lépp lu wuuteeg zahiru shara rek man dama koy teg fële. Firiwul ne dama koy weddi la, waaye man du ma ko nettali fenn, ndax dañ ci am yeneen yu doy sëkk yoo xam ne mën naa mottali wala mën naa nëbb loolu mu mën. Léegi su ma nee comme Sëriñ Tuubaa nga ne, xam nga ba ishaara lil bu'd la, comme que dañoo dugg ci littérature, ma nga ne waxuma mi ngi nii. Lu ko waral, Sëriñ Tuubaa dafa wax ci bi muy firi alif laam miim zaalikal kitaabu, dane xam nga ñun ñëpp xam nañ ne laam gi bu'd lay firi, maanaam zaalikal kitaab boobule téere, te Sëriñ Tuubaa nee na téere baa ngi nii teew ci araf yi, ñu di ko jàng fu mu toll. Lan moo tax ñu jëfandikoo ne bële? Mu ne ndax maanaa yi dafa sori, moo tax mu firee ko laa yamassuhu illa almutahharuuna, mu ne laa yaduqu xalaawatahu illa almutahharuuna, mooy ñi nga xam ne dañoo laabal seen xol ba dara lu noonu du ci nekk. Kon su ñu doon dugg, damaa junj léegi ne sëriñ bi ci jataay yooyu, bala ngaa wax jataay jëmm ji, lépp am njàngale la, lépp am njàngale la. Maanaam jëmm ji toog rek te waxu, mbaa ma ngay dox di dem, mbaa ma ngay toog di bind, waxaguma laa nag nit ñi wër ko, mu fekk ko ci xaalatul jalaal wala jamaal, ci xabbu wala basu bu mu ci mënti doon, bu nekk ay bind yu am solo la yoo xam ne jërul jàng wàllum tasawuf ngir xam ko, maanaam dafa leer, ndax Sëriñ Tuubaa doon wax ak ñëpp. Kon fi ñu tàmbalee foofu mooy damaa waxoon ne li ëpp ci li may sukkandiku, ndax melaw jëmm ji dañuy jël jàngat ci risaala bi muy joxe. Fi may tàmbali mooy baytu sëñ Moussa Ka bi mu wax ci Njuur Njaaj. Dafa wax ne sëriñ bee ko nuroog Moustapha ba cib móol, sëriñ bee ko nuroog Moustapha ba cib móol. Maanaam Sëriñ Tuubaa ni mu nuroo yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Léegi nag Dafa ne moo nuroog Moustapha ba ci mool gi, mooy nuru na ko ci leneen, maanaam nuru na ko ci jikko, da koo nuru ci jikko ba far ko nuru ci bind. Mool bi mooy bindu yaram bi. Loolu itam lu simple la, dana feeñ ci biir xasida gi, waaye la ko jiitu tuuti da ngay dégg mu naan firim jës bu ba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di ràmbaas. Maanaam mooy Sëriñ Tuubaa la mu melalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Jazbul Qulub, mooy ba mu commencé yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa, man salli ala man xuliqa, waaw, wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Commencé qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami, ba ca mujj ga kaamil udhun ad'aju wa ashnabu mufallaju wa ashkalu mumtahiju wal wajhu maaxil xumami, daal ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walam yura bi shay. Maanaam su sëñ Musaa Ka ne firim jës bu ma moom lay ñambaas, maanaam boobu day màndargaal Sëñ Tuubaa li mu nuru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yu bare bare bare. Waaye bokk na ci li ci gën a yéeme mooy junj yi nga xam ne dafay wone sëriñ bi ni nga xamante ne noonu la fonke woon sunna ak noonu la toppe woon njàngum Alxuraan ak ni mu ko déggee. Benn bokk na ci gën a yéeme itam wane gi mu wane woyof gi sëñ bi woyof ak laabiir gi mu laabiir ak man gi mu mën a jàngale ak fit bi mu yor ba nga xam ne maanaam situation du ko dépassé. Am na fu waxee naan fitam waa ko gën a rëy mel ne Abdou Jàmbaar amul soxla ci capitaine wala ci capitaine wala fi soldat. Waaye dañ ko commencé ci benn ci xar kanam gi, dañuy wax lu am solo muy leer muhayyaahu kabadrin ne laan ne muhayyaahu kabadrin ne leen ko taafee xawaa jawhara xusnin ma may ko téeméer. Am na fu mu naan te xar kanam ba mu ngi nuroog magum weer. Benn ko ci gët yi wax na ne du lam gëddëm yaa gën a rëy, du dafa xam ne du wax, du dox, du geesoo. Sëñ Bàmba du geesoo, gëtam da daa xool. Foofu su ma juumul yoon saa sallam Sëñ Tuubaa wax na ko ci Jazbul Qulub, nga xam ne xadis yu bare bare sax ñëw di nga xam ne yoon saa sallam daawul geesu. Su demee ba ñu soxla ko, maanaam su naree geesu day wëlbati ko, day wëlbati yaram wi yëpp. Sëñ Moussa Ka yaakaar naa ci gis su ma ne i taxa taxtil muy taxaw suy waaxu te taxti koo taxaw ne wéy ne wéy la baaxoo. Kon muy gët yi fii mu wax ne te nuuru bakkan ya makkanam yaa ngi ci nuuru bakkanam yi nuroo gors naar, mooy li Sëñ Tuubaa di wax ci yéen saa sallam naan irniinuhu du chamam sa gaa yi tiña gàttay na muy jatteeg maar te baat ba dana collet ba tiimi laxyaa. Kaana yaqulu kulla man maa shaahu fi kulli zaman. Waaye fi ne loolu nag dafa am maanaam loo xam ne xëy na ñun ñëpp danañ ko bàyyi xel, mooy ba muy tàmm dane ma way am nañu ne ma kañ ndaama la gàttoon te gétti waa Faas, xëy na ndaama la rek moo ma ci foofu ci kanam tuur dina rëyul tuur loon gàtt loon ba diw loon, maanaam kon du gàtt gi tax ñuy wax gàtt daal. Li ñuy wax rab'il qaama lay doon, mooy digg yi nit bu daaree du ko kekkul da daa saxoo muuñ. Loolu itam beneen njàngat la, dana ko firi ak woyof. Mu ne daxkuhu bi thanayaahu, man li ma gis ñu bari bari shahru layla la ñuy bind, man nag li ma gën a jot mooy saxru layla lay doon, loolu laa gën a jot. Aw siraaju dalaamin anaara layla, maanaam ci teggin yi mu am ba xaqtaay du ko def benn yoon, suy lu muy def mooy day muuñ, te ci itam muuñ gu simple lay def gu rafet. Ndogu ñëw ne daa muur di yor yetti kaala yooy joor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor, su muuraay gën a lam sët sikkim ba ne laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Muy ni muy muuroon yi, xëy na muuru ñett yi mag ñi nee nañ ci mujj gi la, waaye daal mu dem ci géej gi daaw defe noonu comme muur gi ba nga xam ba mu des lii nii. Am na li ci am solo du loolu, waaye Mooy li ma doon dugg ci sunna gi ak yu mel noonu. Su muuraay gën a mel xet, sikkim ba ne laas di saf laari wurus. Kon sikkim bu gudd la yoroon ak faas yi. Te leerug yaram wa tax na cër ya xeereer. Dadaa jolli ci baatin ba sakki ceeñeer. Am na ñoo xam ne dañ naan ba sàcci ceeñeer, waaye bind ba sakki ceeñeer la yoon, ceeñeer lañ ci bind. Almuhim mooy itam leeraange yu mel noonu. Ci biir su loolu jàllee, suñ doon wax kon portrait bi, nit ku digg doomu la, ku ñuul la jëm ci xeereer, nit ku am, nu mu tuddati, ku xar kanam gu leer la, kuy xool xool bu sell te du xullee comme nu mel noonu, waaye kuy wax itam wax ju leer, ndax dafa wax lee but baruloo, wax ju leer te du gëdd. Li gënoon a yéeme, nee na sëñ bi su ma saa toog, jëralu ko sonn ci suy wax am ñu sori, du yëkkati kàddu, maanaam du yuuxu daal, daanaka la bëgg a wax. Man la muy wax day leer naññ, kii ci wetam dana ko dégg te du ko tànqal, kee sori itam dana ko déggal te du yóolu ngir di ko dégg, dana ko dégg te du ko yóolu. Maanaam loolu itam ci kii la bokk, ci xar baax yi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala daf ko ko jox.
Aada nag mën na nekk loo xam ne fii la juddoo wala am na ca lu fa juddoo, waaye am na ci loo xam ne it lu bàyyi ko ci bitti ñëw rax ca, dolli ko ca, moo xam lu ñu jëli la wala loo xam ne lu ñu jóge ci biti àndaale la. Kooku mooy aada. Léegi nag boo ko boolee toujours ci culture boo gis bu nekk, saqaafu benn bu nekk, ñaar yooyu lay boole. Muy loo xam ne kon mooy liy màndargaal di ràññale diggante ab société, muy aw xeet ak moroomu xeetam. Nga mën a xàmmee sénégalais bi ak keneen ku dul Sénégal. Waaye ci biir réew mi itam mën naa ràññale diggante ab gox ak beneen gox. Ki dëkkee ci côté Casamance wala ki dëkkee Saloum wala ki dëkkee Bawol, kenn ku nekk mën nga am sa propre culture, muy sa saqaafa boo xam ne tey ci wàll yi nga xam ne moom la saqaafa ëmb lépp, te mooy ci sa col ak saw dëkkiin ak saw dëkkuwaay, ba ci sa lekk ak sa fa ak na nga koy lekkee, ak lépp loo xam ne lu aju sa dund, muy saw xew, sa ngénte, sa céet ak sa yeneen cérémonie yi nga xam ne wala événement yi nga xam ne da nga koy organiser, na nga koy dundale, loolu lépp dafay dugg ci wàllu culture. Loo xam ne tey nit ñi mën nañoo bekku menn réew, waaye gox benn bu nekk na nga koy defee ak na ko sa morom di defee du bokk. Loolu moo waral tey bu ñuy bindi andi lu ñuy tuddee al maharajaan al saqafi, muy benn foire boo xam ne dañ cey wane culture Sénégal. Tey bu ñu wooyee région yëpp, région bu nekk bu ñu ñëwee da ngay àndaale la nga xam ne moo la identifier, teqale la ak ñeneen ci sa col. Région bu nekk col ga fa not, bu ñëwee moom ngay àndaale. Bu ñëwee dañuy exposer xeeti lekk yañ baaxoo lekk ak xeeti naan yañ baaxoo naan ak activité économique wala socio-économique yañ ñuy def yëpp, jumtukaay yañ koy defee. Loolu mooy di identifier. Mais bu ñu boolee lépp nag mu nekk culture Sénégal. Bu dee ci wàllu diine nag, ca la aada di faral di wàlli see. Jëlal rek tey, diine buy ñëw toujours fu mu juddoo, moo xam diine yi asamaaw yépp, buy ñëw toujours dafay àndaale aada, parce que dafay taassur ci aada yi fam fa diine ja wàcc. Moo waral nga gis fii tey ci Sénégal ñi nga xam ne ci diine catholique la ñu nekk, tey culture européen la ñu yor ci seenu col ak seenu lekkin ak seenu, parce que foofa la leen diine ji bàyyi ko, te bi muy ñëw dafa àndaale aada ak culture booba. Islam it la même chose, moom it bi muy juddu Gannaaw li nga xam ne mooy texte bi nga xam ne mooy Alxuraan ak sunna, lam fekkan naar ya nekk jasiratul arabia doon dunde, la ca wuute wut ak islam lépp, islam da ko intégré. Fu mu demit nag da koy yóbbaale. Léegi nag tey nga jël rek ci misaal bu gën a jege, boo ñëwee ci islam confrérie, parce que ci la ñuy waxtaanee. Tariqatul xaadiriya moo jiitu ci Sénégal, bàyyi ko Mauritanie, diggante Tumbuktu ak Mauritanie, waaye li ñëw Sénégal seen kii la bàyyi ko. Bokk na ci seen identité culturelle ci wàllu col, muy li ñuy xàmmee ñu ca bokk, seen kaala googu nga xam ne buñ ko kaalaa day muur bopp bi ak in li ëpp ci seen xar kanam, muy ba ca bakkan ba, boole ca takk téereb xànjar. Tey loola tax na ba tey képp koo xam ne ku ca bokk te bëgg koo dund dëgg-dëgg, loola lañ lay xàmmee. Foo seen ci biir ab sénégalais boo xam ne dafa kaalawu, kaala googu nga xam ne dafa muur bopp bi ba muuraale lëf ci bakkan bi, takk téereb xànjar, moo xam pël la, moo xam séeréer la, moo xam wolof la, da ngay daal di xam ne xaadir a ngi nii. Naka noonu laa tijaan yi itam, comme moom itam bi ci ñëw Sénégal Fass la jógee, ma Algérie la juddoo, mais bi ci ñëw Sénégal Fass la jógee, Cheikh Mouhamadul Hafiz, muy Maroc. Moo waral moom itam tey bu ñu organisé woon benn foire culturelle fii ci biir Sénégal, wane ne confrères yépp ñoo fay teew, kenn ku ci nekk lañ lay ràññee, ku ci dul tarixatul muridiyya, lañ lay ràññee ak sa morom du yëfi Sénégal, muy col gañ lay ràññee ak melokaan la wañ lay ràññee. Li ko waral mooy confrérie boobu nga bokk, muy tarixa boobu nga bokk, bi muy ñëw aada yam àndaale woon, aaday réew mooma la, te ba mu ñëwee da nga ko jël. Mouridisme nag, fa tabaarakallaahu, yaar moo ko musal ci loolu, muy juddoo gi mu juddoo ci réew mi ak fulla ji Seexal Xadiim am ci teqalee diggante aada ak diine. Xam ne dëgg la, diine fu mu dem fenn fu nekk dana fa yóbbaale aada ak culture ñi nga xam ne mooy culture fa diine ja bàyyi ko. Mais nag bu agsee fi nun, danoo war a téye diine ja te am fullay lay seen aada ak seen culture ñu bàyyi leen. Loolu moo waral fa tabaarakallaahu, bu ñuy wax participation bi nga xam ne mouridisme daf koo am ci wàllu ñaar yooyu, dafay ràññeeku ba jéggi dayoo. Culture nag, comme niñ ko waxee, dafa làmb lépp, lépp loo xam ne mooy identifier doomu aadama bi, mooy moo koy ràññalee ak kaneen ci wàllu yooyu ñuy wax yépp. Cheikh Al Khadim nag, bi mu tàmbalee rek la wane loolu ci lépp. Culture propre, culture boo xam ne purement mouride, du luñ jéggaane fenn, ba noppi nekk islam pur. Dara lu ca génn islam amul, waaye dara luñ ca jéggaane feneen it amul. Muy loo xam ne mën nañoo xam ne fi nga xamee ne ni nga ko tàmbalee Mbàkke Kajoor da ba ñëw Daaru Salaam ak Touba, waaye fi nga xam ne dëgg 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 fi la joxe modèle boo xam ne nag mooy nuxtatul intilaax, mooy Njaaréem. Culture ni nga ko tàmbalee ci wàllu dëkkuwaay. Lu jiitu Seexul Xadim, duggal ci archive yépp, dëkk boo dem benn bu ne daanaka du xaw a am pénc. La muy amakum espace ba muy am sax géttu béy ga ci digg ba lay nekk. Ay ndéeg yu jaxasoo ak lu kenn xamul. Seexul Xadim ñëw ne dëkkub lislaam dafa war a nuru lislaam. Penc mi ni ñuy rëddee jàkka ni lañ koy rëddee. Penc murit ma dem ni ñuy rëddee jàkka lañ koy, kër gi ni ñuy rëddee jàkka lañ koy jëlee. Même néeg yi, néegi ñeenti koñ ak kutumbal la fekk mu andi case carré, muy ñeenti koñ ni jàkka mel. Nga xam ne néeg boo dugg bu ne, këru murit goo dugg gu ne, soxlul ngay laaj fa xibla jublul rek, parce que moo jàkka ci ñooyam. Néegu murit boo dugg benn bu ne, parce que lu nekk dafa wax dafa rax sibra islamiye. Révolution boobu la njëkk a def ci wàllu dëkkuwaay, ne pencum lislaam boo fa duggee dafa war a nuru lislaam ca penc maag dëkkuwaay ba.
Ci wàllu séparation diggante góor ak jigéen, lim ci def moo ko njëkk a def. Duggal ci archive yi, ci kees yi, muy nisaamu kees, fi góor ñi nekk, fi jigéen ñi nekk. Mën ngaa dugg ci kër gi ba génn, doo xam fu ñu nekk. Loolu lépp ci wàllu dëkkuwaay bi, mais nag contenu bi doog a ñëw. Fenn fu nekk jàkkaa ngi nii, daaree alxuraan a ngi nii, daaree xam-xam yi nii, barabu liggéeyukaay ngi nii. Waaye lu ci nekk lu ne nag daf ko jox sibra islamiya. Njaaréem, boo ñëwee ci daaree alxuraan, tàmbale ci Sëriñ Ndiassé Cissé ñoom. Tey dafa indi proposé maanaam modèle culture islamique murit boo xam ne doon nañ jàng alxuraan, di ko jàngale, di ko bind, waaye façon bindiin wi am ci biir daaray Seexal Xadim, façon aariin yu alxuraan ak ñoŋal ko ca jaafara ya ak yooya, lu jiitu Seexal Xadim amutoon, ku ko amaatit ci Seexal Xadim nga ko amee. Tey bindiinu yoonu murit ci biir alxuraan, bindin la woo xam ne lu jiitu sëñ bi amutoon. Gannaaw bu amee ci sëñ bi it ku ko roy, bëkk démb ñu ngi suñu alaaj dem ñu ngi organiser concours ci wàllu bind alxuraan. 14 régions yëpp la ñu woo, mais toujours deuxième édition bi jàll na, mais toujours ñi génn ci daaray Seexal Xadim rek ñooy raw, te benn parparloo amu ci, parce que bindin la woo xam ne norme ak règle yëpp, te dara ci lu xeeñ ak naar nag amu ci. Muy loo xam ne aar la, façon max jaafara yi ñu ko daan defee, loolu lu ko jiitu amutoon, te lépp ci biir kër ga. Jàkkay Seexal Xadim, noddkat bi ak iqaam mat kii iqaam liqaam, bu noddee wala mu liqaam, boo xamee jàng histoire ca ña daan noddal Rasulullah ak ñi leen daan iqaamam, dara du ca wuute, waaye dara nekk naarewu ca, dara xëyuñ ca ak naar. Njàngum alxuraan may noonu, ñëw génn ci daara Seex Xadim, ku ca jàng alxuraan norme ak règle ya, waaye dara ci ak naar nag laalu ca. Lépp nag lislaam la, waaye murit la. Loolu lépp nag Seexal Xadim yemul ci loolu, waaye dafa jàngale nag ne lëkkaloo gi nga xam ne iqtisaad ak culture dañ ko war a lëkkaloo comme ay seex. Mu xamal nu ci wàllu pratique ne am réew mënta développer, ab société mënta développer développement bu ànd ak indépendance ak économique dur dafa basé wu ci propre culture am. Loolu moo waral mu waree modèle boobu ci biir Njaaréem. Xoolal Njaaréem léegi mi ngi nekk ci centre urbain. Seexal Xadim tenir compte ci réalité milieu social bi mu nekk. Xam nga ay dëkk wër, ay suuf su jeex moo wër Njaaréem, àll bu yaatu, mais toolub Serigne Touba ci li wër Njaaréem kenn gisu ko, parce que dafa tenir compte ci réalité yi milieu social bi mu nekk, parce que dëkku taax la nekk. Kon nag na adapté wu ak activité yu dëppoo ak loolu. Xoolal biir kër ga ñaata atelier ñoo fa nekkan. Atelier menuiserie, Sëñ Cheikh Fatak ko, boo xam ne buut bi garab gi la ñuy dagg ca àll ba indi ko. Am na équipe boo xam ne ñoom ñoo koy traité, taaye ko ba mu kii, ñu diw ko. Diw gi ñu ko daan diwee daawul xar. Wëttéen mii danaa ci ñëw. Saalu wëttéen bi moom lañ daan toj, segal ko, nal ko, diw ga moom lañ ci daan diw, suul ko ci kii lu war a mat 8 fan. Bu ñu ko génnee du fett, du far, du def la. Loolu aar la kii boo xam ne foofu lañ ko inventé woon. Buñ noppee doo ko jox Sëñ Cheikh Fatak ko, ñoom ñu liggéey ci lañ ci doon liggéey ci ay lal, ay tablette, ay armoire yoo xam ne leen lu nekk sëriñ bi moo leen di indiquer ni ñu ko bëgg a defee, ni ñu ko bëgg a defee, lépp mu am sibqa islamiya. Cordonnier ba nekk ci biir kër ga, sëñ As Gade moom wax ne sëñ Modou Mamoun moo ko wax ne ko cordonnier ba sëñ Masamba sunu baay moo ko jiite woon, ma topp ci moom, sëñ Modou Massamba topp ci, sëñ Xaas topp ci. Mu ne ko gàtt yi ñuy rey ci biir kër gi yépp, buñ ko feesee ñun la ñuy jox der bi, ñu def ko ni ko wuudee def, ñoo koy lëxunde, traité ko ba àggal. Maxtume yi ak jaafara yi ak dàll yi sëriñ bii sol ak yiñ koy defar bu di ko jox gan yi fiy ñëw, lépp noo ko doon liggéey. Kenn ku nekk mu wax ko lam ca doon def. Loolu lépp pour jàngale lépp lu ci nekk yor sibxa islami yi ci biir kër gi. Waaye boo ñëwee ci wàllu col ga, saa koy wëttéen yi la ñuy indi, saa bàjjen yi ñoo koy def ay mobile, ay poqe. Bu ñu noppee def ko ay sor. Am na modèle pour jigéen, am na modèle pour góor.
Bu ñu noppee, maanaa cuubkat yi ci biir kër gi, ci njiitul soxna Fatak ko, soxna Aminta Jobbe mi ngi fi. Cuub pour góor, cuub pour jigéen. Turki Njaaréem, foofu lañ ko créé. Kooku fi gis muy col goo xam ne dafa dëppoo ak li bi Rasulullah doon sol, ab jullit war ne mel, te ci biir murit gi la juddoo. Kaneen ku ko kii, kenn ku nekk foofu nga ko kii. Deman nañoo dem ba wax ne bindkat yi wax nañu ne jamonoy Seexul Xadiim, li tàmbalee 1913 ba bi muy génn àdduna, lu ëpp 60% ci li way Njaaréem di sol ci biir kër gu mag lañ koy liggéeyee. Maanaam wëttéen yi foofu lañ koy indee, fa lañ koy rabbe. Jigéen ñi am nañ seeni sor, muy daraay rabal ju jigéen am na. Jàng ji ak njagamaar yi ay taybaas yoo xam ne rabal lay doon. Góor ñi itam am nañ seen style bopp bu rabal. Am na cuub gi palmaan, am na rombal, am na sàmba seen bi, am na lépp ci biir kër gi. Muy loo xam ne islam piir la, waaye murit piir la.
Cheikh Abdou Samad, noo ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mountakha. Bu ma tuddee Cheikh Abdou Samad, képp ko xam Cheikh Mountakha, da nga xam fa mu ko teg, da nga xam itam liñ seq, muy lu yàgg, lu am solo, loo xam ne nii waxtu wu ne Cheikh Mountakha mi ngi koy feeñal. Te loolu Cheikh Mountakha du defe yëfi boppam kese. Lu mu def lu ne dafa am lu wóor lu tax mu di ko def. Kon nag jarut ma di la wax fa la Cheikh Mountakha teg, ndax mbooleem jataay bi xam nañ ko. Looloo tax wóor na ma ne, yaakaar naa ne yow itam wóor na la, bu fekkante ne mënoon naa jóg ñëw tey ci jataay bi, wóor na ma ne yow itam wóor na la ne kon moo koy defal boppam. Looloo tax tey daf ma woo ci fekkoon ma nekkoon ci yoon, waaye mu wax ma ko ne ma ma teewal ko fi. Loolu ñor mu nga xam ne ñor nga ko, moo tax mu wax ma ko, ndax ak bëggoom ak mën a teewam, te ku ne xam na ne léegi liggéey bi mënu ko, mënatut a teewe yenn yi muy bëgg yépp, moo tax. Waaye am na itam leneen loo xam ne wóor na ma ne bu ko mënoon dana ko fi teewee, ndax ku ne xam ne Cheikh Mountakha ak sëriñ bi, ku ne xam ne Cheikh Mountakha ak xam-xam, te ñooñu loolu moo waral jataay bi fii. Nga xam ne kon doon na nekk ak bëggam lool, mu mënoon a fekke si tey lu mel nii. Te gis naa ne mboolem ñi ko fekke itam seen xol sedd na lool ci jataay bi. Ñi nga xam ne ñoo koy yor waxtaan wi, booy dugg si rek ni nga gisee ni nit ñi concentré woo ci li nga xam ne moom la ñuy wax, moo lay xamal ne li ñuy wax ñor na leen. Waaye kuy wax la am solo nga waxe foo xam ne ni ña ngay waxal soxla woo nañ lañ ngay wax te xam ko itam, moo waral jataay bi am solo. Kon nag Cheikh Abdou Samad, jërëjëf bi nga xamee ne lu mel nii def nga ko, mu dugg itam ci sa liggéeyu maam bi bu wóor a wóor, rawat na ci weer wii nga ko tànn te di ko ci def. Te mën nañ ne weeru safar bi mooy weeru Cheikh Ahmadou Khadim, mooy weeru Sëñ Touba. Ba tax na fépp daanaka murid yaa nga fay jéem a def lu xaw a mel nii, wala ña nga fay tàmbali waxtu wu ne ay teraanga, ndax di ko gën a fàttalikoo sëñ bi, gën a anticiper ci cant gi nga xam ne murid yépp ñi ngi koy sant de Cheikh Ahmadou Khadim.
Kon nag lii lu am solo la, waaye li ci ëpp solo mooy li ma wax leen, lim dugg ci xam-xam, lim dugg ci xamle sëñ bi, ci xamle. Ndax li Cheikh Mountakha di wax dafa am solo lool. Daf ne li ñuy liñ dunde lépp ci sëñ bi dundu bëgg la, waaye taxut nu xam ko. Kon nag bu fekkente ne jataay yii mi ngi am, dana bokk ci li nga xam ne mooy gën a xamle sëñ bi. Ndax xamle sëñ bi, ku ne xam la ne mooy xamle sunu Borom, mooy xamle lislaam, mooy xamle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag lii ci weer wii, weer wu tedd wii, weeru sëñ Tuubaa wii, woote gi lu am solo la. Sant naa Yàlla man bi nga xam ne Cheikh Mountakha xalaat na ma, ma teewal ko ci fii ci jataay bii ak njariñ yi nga xam ne moo fi nekk ci fekke ko. Kon nag sant nañ ci sunu Borom bu baax. Bi may dugg si, maa ngi fekk docteur Khadim Sylla di def conférence. Ñu teg ca alxuraan ji ci teg sëñ Touba di alxuraan, ndax moo nekkal alxuraan. Waaye li am solo lool nga xam ne dafa dugg ci man, li nga xam ne daanaka sama itte la lool, mooy économie murid. Loolu la sëñ Xaadim doon wax. Ku ne xam na ne li may waxe waxtu wu ne mooy ne gëm naa ne Sénégal du dem te murid yi organisé wuñ ba yóbbu ko fa mu jëm. Jàpp naa ne waxtu wuñ ko defee itam du yem képp ci Sénégal, Afrique gépp la ñuy yóbbaale. Ku déglu sëñ Xaadim ci statistiques yi mu joxe ak kuy xalaat rek gis réew mi ni mu demee ak ni waa kër sëñ Tuubaa yi demee, nga xam ne loola li nga wax léegi ci làmbaay dafa am solo. Dafa mel ne bi tubaab yi laajee sëriñ bi ay soldaar ngir jaaxle, dafa mel ne sëñ Tuubaa ñam fa doon yebal yi daf leen dajale jullee leen. Lu am solo la. Ba muy yable xeexu économie, ñuy dem Ndakaaru fas yéene xeex xeex boo xam ni boobu daf leen a woo dénk leen. Dénkaay boobu yaakaar naa ne war nañ koy gën a tasaare ba murid yi gën a xam ne liñ nekk ndigalal sëñ Tuubaa la. Dañuy gën a siiwal ci lu bari murid liggéey. Baat boobu dafa gàtt lool, dama ne loolu sax bokk na ci pexe yi, pexe yi nga xam ne tubaab yi dañ ñu koy fexeel, bëgg noo confiner ci liggéey, mel ne mbaam muy liggéey kese. Waaye liggéey bi sëñ Tuubaa bëgg ñu def ko te mu am njariñ muy liggéey ngir Yàlla. Yaakaar naa liggéeyu nitu sëñ Tuubaa li mu wuteeg beneen liggéey bu ne mooy day nekk amalu saalih. Loola mooy li des, mooy liggéey bu am njariñ, liggéey ngir Yàlla. Bu dee liggéey kese, buñ nee murit liggéey, murit liggéey, mel ne mbaam ma liggéey, te xamuñu lu tax murit di liggéey, kooku dañ ñoo bëgg a féetale fenn kese, bëgg nu yem foofa, fàtte leneen, fàtte xam-xam, fàtte lépp, nekk ci loolu kese, ci liggéey yi gën a metti. Waaye murit dañuy liggéey ngir Yàlla. Gis nga ndigal la sëñ Tuubaa joxe, ñu war a dem, fekk na fu ne organisé na tool yi, organisé ñëpp, waaye ba ñu xalaatee fas yéene conquérir, conquête bi nga xam ne jublu nañ ko ci dëkk yu mag yi, surtout Ndakaaru muy capital ba, na leen sëñ Tuubaa dénk. Loolu mooy li am solo. Loolu tax dénkaane boobu war nañ koy gën a xamal taalibe yi ba xam ne li ñu nekk mooy dëgg, te itam ci bëggu sëñ Tuubaa lañ nekk. Waaye buñ fàtte ne, bu kenn fàtte kuy liggéey ku ne ak ku ne fa nga nekk, bëggug sëñ Tuubaa mooy bëggug sunu Borom. Kon murit dafay liggéey ngir Yàlla, def ngir Yàlla. Bu fekkente ne deful ngir Yàlla, génn na ca loola. Loolu mooy li am solo. Loolu tax loolu ñuy liggéey ngir Yàlla, seetuñ ci dara ngir Yàlla, Moo tax ñu àgg fii ci économie sénégalaise. Loolu nag, luñ ci gën a réfléchir, gën cee xalaat, gën koo organiser, li ma wóor mooy Sénégal dana àgg foo xam ne nii benn réewum Afrique àggu fa. Mi ngi aju ci taalibe, te mën nañ ko fa àggale. Loolu kuy seetlu ku ne xam na ko, te bu boobaa duñ ci àggale képp Sénégal, Afrique gépp lañ fay àggale. Sëñ Xaadim, loolu tax sa discours bi am solo ci noonu. Dafa am solo, war nañ koy faral di wax. Ak weer yi ñu baree bari ginnaaw Masaalik, ñi ngi commencé wax ci jaaxle ci murit yi nuñ defe lii ak système de financement biñ ko defee. Ñu commencé xalaat ne lii système bii ñu def ba taxawal lu toll noonu, te xamuñu ne foofa ña ngi ko tàmbalee daanaka ba sëñ bi ñëwee Njaaréem ba nëgë ñu ngi ci liggéey boobule. Waaye bu ñu fàttalikoo raay bi, fàttalikoo jumaa ji, fàttalikoo jumaa Njaaréem, dañuy xam ne système mu murit boobu bu tàmbalee bu yàgg la. Te système boobu, bis bu ñu ko organisé, mooy àggale Sénégal ak Afrique fu ne. Mooy di def ngir Yàlla, di liggéey ngir Yàlla, te kenn ku ne daanaka di liggéey ngir sa morom. Mooy solidarité bi nekk ci yoonu murit. Ko xam ne nii lum loo sori sori, su sëñ bi waxee nga gis ne wax joojee wax suñu borom la, waxi dëgg la, wax yu jariñ la, nga topp ndigal loolee. Loolu moo waral nu àgg fu nga xam ne keneen àggu fa. Te lu gën a jaar ci yoon woowu, gën a dëggal yoon woowu, Sénégal di gën a dem. Fi mu toll ni nga waxee te mooy dëgg, lii fi am, murit yi def ko fi, amul feneen fu mu am ci Afrique. Te jàpp naa ne ab tàmbali la. Am na lu tuuti rek exemple bu ci loolu lépp. Sëñ Tuubaa mooy organiser nu ko neex. Ba tax na fi ñu toll, waxtu wu ne am na déroulement bu muy def moom ci bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa. Buñ seetee liggéeyu Masalik bi, ni nga xam ne ni la ñi nga doon lim léegi, ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñooy ñi ëpp xaalis ci yoonu murit, tey ay taalibe yoo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Ñu xalaat ne nun kat liggéey bii danoo war a daje, nun ñi taalibe Sëñ Tuubaa yi, defar ci lu nga xam ne kenn mësu ko def ci mbooloo. Loolu dafa am solo. Jàpp naa ne mooy tàmbali li nga xam ne murit yi mën nañ koo def, non seulement ci liggéey, waaye organiser seen bopp ci biir économie sénégalaise ba nga xam ne ëllëg gi si biir leneen luñ soxla noonu lañ koy defee buñ organiser si, te noonu lay yombe. Loolu tax ma jàpp ne li ñu def dafa bokk ci bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa, bëgg leen a gën a delloosiwaat, ñu xam laka lañ mën a def. Ndax ba nëgë ni dañoo tasaaroo, dispersé wu, kenn ku ne di def. Pour la première fois murid yi daje, ay murid yu amee alal, ñu jàpp ne ci ñëpp alal, ñu jàpp ne xëy na dañoo war a dajaloo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nan xalaat buñ dajalee ñoom ñëpp ne kat secteur sàngam ak secteur sàngam dañ cee war a dajaloo, ànd ca def ca lu nga xam ne kenn individuellement kenn mënu ko ca ba mu gën a taxaw. Def ko ci industrie, def ko ci construction, def ko domaine bu ne. Buñ ko fa defee, li ma wóor wóor ñëpp koo gis loola, képp ku bëgg Sénégal du dox dana la tiital. Lii rek Masalik bi yeeyaat nañu bare bari ci lan la waa kër Sëñ Tuubaa mën a def. Loolu tax sa wax ji am solo. Yaakaar naa lu mat a gën a waxe la ba murid yi fi ñu toll ñu gën a xam nu ñuy gën a mën a organiser ba gën a mën a dajaloo, gën a dajaloo, ndax adduna si léegi, économie adduna si ak mbooloo ko yor, kenn mënu koo yor. Benn entreprise am na yoo xam ne mënu koo def. Looloo tax ñuy gis lu baree bari ci réew mi léegi, bu amee tubaab yi lañ koy jox, ñoo ko mën a def, ndax entreprise yi par benn yi nekk Sénégal yu ci baree bari mënatuñu fa àgg. Waaye imagine leen ñoom 10 nit képp, 20 nit, 30 nit ci ñi nga xam ne ñoo jiitu Ci économie Sénégal dajale woon fa ci benn secteur, fas fa yéene def lu nga xam ne keneen mënu ko def. Boobaa amul benn entreprise buy jógee feneen buy mën a def lu nga xam ne mënuñ koo def. Te loolu mooy njariñal Sénégal. Kon nag ñun Sëñ Tuubaa danoo Yàlla danoo dimbalee Sëñ Tuubaa ba mu def xol yi, def itte ji, def pasteef bi. Ndax kenn mënut a développer, kenn mënut a dem te amoo pasteef, amoo itte pour dem. Sëñ Tuubaa danoo digal itte, pasteef. Te léegi gëm nañ ne fu nu àggut ci itte jooju, suñ ittey Sëñ Tuubaa moo des ak domaine bu nu mën di dugg. Kon nag loolu lu mat a xam la. Te fekk xamuñu ko, organiser ko, Sénégal jëmul fenn. Il faut nu xam ko, organiser ko, Sénégal dem, Afrique dem. Xaj na loolu nag ca pexe ya xam ne yàgg na fi lool, ndax bañ rek nu dem, ndax xam nañ lii, xam nañ mbooloo mu toll nii ñuy déglu ndigal di te fas yéene di liggéey waxtu ne ñooñu fañ mën a àgg xam nañ ko, waaye bëgguñu ñu ànd, bëgguñu ñu tasaaroo, ndax xam nañ ne buñ àndee mën nañoo def lu ne. Looloo tax fan yii Masaalik yeeyaat na ñu baree bare.
Mi ngi sant bu baax baax ci teewaay bi te di ci bég lool. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala gën a yàggal taxawaayu Seex Muhammadul Muntaqa, gën a yàggal itam taxawaayu njabootu Serigne Touba gépp, ndax Serigne Touba lim réussir kenn da koo réussirut ci àdduna. Am na ku bind ab téere tudde ko Alxaaliduuna Mia, maanaam di ci wax 100 nit ñoo xam ne ñoo gën a ràññeeku ci àdduna. Xam naa bu ko doon bindaat tey, buñ ko waxee Serigne Touba mu jàng ko ba xam ko, moom lay def numéro 1. Ndax ginnaaw ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàllee, te mbokk yi doon waxtaan fii léegi wax nañ ne ak yonent du ak njàmbaar, suñ boroom a koy tànnal nit. Waaye nag ku jekki-jekki laxasaayu def li Serigne Touba def ci kaw suuf, réussir ko ni mu ko réussir, xuus ci àdduna ba jàll te taxut ban bant jëmu ko, ku mel ne Serigne Touba doo nga ko mas a def, te yaakaaratuñ ni kenn dana ko def ginnaawam. Loolu nag di ko feeñal ci xam-xam, di ko feeñal ci njàngale, di ko feeñal ci yar, di ko feeñal ci ay comportement. Loolu la jotaay yii di jariñ, ndax màggal cant Yàlla la, te ak cant nag moom day feeñ ci ay wax, waaye day feeñ ci ay jëf, te mooy feeñal li Serigne Touba am. Faqsusil xasasa la Alxuraan wax. Kon nag nettali ay xarbaaxam ak ay jaar-jaaram ak njàmbaaram day yokk ak waa këram, yokk ay taalibeem njàmbaar, ba fu ñu yëkkatee ci àdduna ñu xam ne ñoo fa man, bu ñuy wax, bu ñuy jëf ñu xam ne ñoo fa man, bu ñuy liggéey ñu xam ne ñoo fa man, bu ñuy jàng ñu xam ne ñoo fa man, bu ñu bëgg yonent bi ñu xam ne ñoo ca man, lépp lu ñuy def ñu xam ne ñoo ca man. Te loolu feeñ na. Ndam yooyu yal nay gën a tegaloo, yal nay gën a jëm kanam, yal nay gën a sax. Maa ngi jégalu bu baax Sëñ Abdou Samad, xam naa jot li la ay kàddu ci bis bu mel nii ci kanam sa mbokk yi fi jot a ñëw ak boroom xam-xam yi fi teew dina jafe, waaye buñ junjee rek danañ xam lenn lu baree baree bari ci li nga bëggoon a wax. Bismillah.
Maa ngi jégalu bu baax ci wax lu baat bee neexul rek moo tax baat bi xaw a mel na soj rek, waaye bëgg leen a wax may wax loo kenn, waaye baat bee neexul rek moo tax. Waaye cant gi daal moom foo ko takk rek wees na ko, ndax Sëñ Muntaxa dafa wàccoog noonu. Li ma koy wax rek waxtu wu ne, lu jiitu lii muy nekk Sëñ Tuubaa sax laa ko daa wax, ne ko suñ kër bopp gii nga xam ne moom fi li ñu am Sëñ Tuubaa lépp ci lañ ko amee, muy kër Sëñ Suhaybu. Moom Yàlla dafa def mooy taawu kër gi. Sëñ Suhaybu da ko jiitaloon ci kër gi ci léppam. Loolu it gannaaw Sëñ Suhaybu, Sëñ Seex wéyal ko, def ko muy kilifa kër gi. Kon nag noonu mooy suñ kilifa ci lépp. Gannaaw loolu mu far doon kilifa murit yëpp, gën noo yilifati. Li jiitu loolu lépp nag ñu am ak cofeel gu ñu dox suñu diggante, te am lu mu ëmbal loo xam ne it jomb na ma, ëpp na ma, tam xam ko, te ñi ko jege ñëpp it xam ko, nga xam ko. Kon nag jotaay bi yaakaar naa sëñ Maam Mor doomam mi ak sëñ Abo mi rek bu ñu fi toogoon doy na sëkk, yow sëkk ñu ëpp na. Waaye li la xolam ak cofeelam ak yéenam ji ëpp ci nun ak ci murit yi rek moo waral mu yebal la. Kon nag bi nga egsee rek dox yi doon rot rek wan na ne xéewal ñëw na, li ñu doon def lépp nangu nañ ko, Sëñ Tuubaa nangu na ko. Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na yàgg lool. Ñu ngi siyaare bu baax tey sant ñëpp, ñëpp, ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ci turu Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ak ci turu kilifaam gi fi teew, Sëriñ Isaax, nee na xam naa mi ngi jégalu bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo waroon a yëkkatiwaat ay kàddu. Nee na rek dafa gis ne rek guddi na, ca xëy na bu ko sàkkoo ci ñoom it Danañ ko ko defal, waaye boobaay toggoo ab coono lay doon ci daanaka lu dul doy lu nekk loo ca am mën nga koo doyloo. Nee na kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp. Li mu yittewoo woon ci bis bi rek, sant na Yàlla ndax am na ko, ndax ñi fi teew xam na ne nitu qualité lañ yoo xam ne caaxaan du leen yëkkati. Ñi teew ci jataay bi, boo ko jàngatee, nee na xam na ne ñoom caaxaan du leen yëkkati. Kon nag wuy si gi ñu ko wuy si ngir lim woote, kon gëmee na ci, jàppee na ci bu wér a wér ne lim doon woote, alhamdulilahi rabbil alamin, am na ci lim bëggoon, rawat na kilifaam gii nga xam ne moom moo ci teew. Nee na nag bàyyiwul kenn, presse bi fi teew ñëpp it noonu. Nee na du ñu lim, ndax bu ñu limee mën nañoo juum, mën nañoo bañ a matal, ndax yi ñu bindoon ñu ngi gis muy dolli ko, ñi koy def en direct muy télévision yi, mais du ñu lim, ndax xëy na ak site internet yi ak rajo yi yëpp ñi koy def internet, ñi koy def en direct ak ñi nga xam ne ñoo ngi koy jël fas yéene ko tegaat. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye nee na nag lu mel ni ki Sëriñ Sam Bousso li mu waajaloon ci arab des na ko jël moom it, mboolem fu mbir yi jàll mu jàll ci. Li nga xam ne Sëriñ Abdul Muhaymin waajal na ko ci anglais, incha Allah taala, ngir mu résumé jataay yi, dañ ko jël ci ñoom, fekk leen fi ne jël ko ngir mu mën a tasaaroo ni nga xamee ne noonu la jataay yi tasaaroo, incha Allah taala. Waaye nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jéggulu ci guddee gi, ndax bëggoon na balaa minuit rek mu jeex, waaye nag dafa xeroon ci ne bëggul di téye kenn, ndax am na ñoo xam ne xëy na bu guddee mën nañoo rocc ko. Moo tax mu ne woon yëfi njóobeen yi nañ ko jiital ba nga xam ne njóobeen bu ci bëgg roccee ko dana yomb ci yow. Kon loolu it lu ci am solo, ndax bu ñu nekkoon ba agsi ci waxtu wi, ku nekk mu lay téye naan mënoo ñàkk a xaar yëfi njóobeen yi, dana xaw a doy waar ci ñenn ñi. Waaye kon sant ni ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo doon taxawee waxtaan yi, ak di leen jéggulu man mi nga xam ne maa doon modéré jotaay bi, ndax say kilifa rek nga leen def signe ak benn minute nga desee, 2 minute nga desee. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy jéggulu ni jotaay bi tëdde woon rek la. Waaye di sant nag Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Fadilum Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Mouhamad Mbacke moom Sëriñ Abdou Samad mi nga xamee ne sëñ bi mu xalaatee lii woo ma ne ma soo jullee gee ba noppi nga ñëw fi. Ma ñëw, mu wax ma li mu bëgg, daf maa boole ak ñoom ne ma bépp xalaat boo ci am rek waxtaan ci ak ñoom. Sant naa leen bu baax a baax, coordination bi am na solo trop. Boobu ba léegi ñi ngi ciy liggéey ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci jàppoon ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, kilifa yi comme ci doon ba ma ne la Sëñ Abdou Samad nee na mënoon na ne bu ma soxlaa na ma wool boppam, moom nañ ma ko wax, waaye kenn ci ñoom rek wax dëgg Yàlla waxuma ku ma ci wax ba daal rek cawarte nga may woon gu ma sëkk. Ngir lan? Daf laa woo ci loo bëgg, daf laa woo ci li nga gëm, daf laa woo ci li nga xemmeem, muy liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon nag liñ ci seenu lépp ci ab yool, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sunu kilifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool ca wér, ca naal yi mu naal yëpp Yàlla na sotti, ca mu naalaat sottalaat ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ndax ku ne xam na ne su fi yàggee day, incha Allahu taala, l'islam dana am ndam, l'islam dana jariñoo ak dundam bu baax a baax. Kon Yàlla fi yàgg ci wér ak rakkam ak mboolem ñun taalibe bi ñëpp. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Kon kàddu yooyu la sëñ bi waxoon ñu tëje ko jotaay bi. Wasalaamu aleykum. Lépp lu ci matadi rek wala lu ci manqué rek ci man la, waaye lépp lu ci mat nag ci yéene yu sell yi ko laltaayoon la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ñëpp tàllal kon sëñ bi ñaan.
صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم. بي جفت الأخلاق لم تنهني ظلم. صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم.